Mbokki dëkk bu tedd bii di Ndar, yéen jàmbaar yi ŋànk liggéey bu kawe bu tedd bii di liggéey buy fàttaliku jaloore ju rëy, jëf ju rëy ci bërëb bu rëy, ku rëy jëfal ko Yàlla mi aji rëy, ngir wéetal ko ak ngir wane ni Yàlla rekk mooy boroom ak ngir yëkkati islaam, muy Mawlaana Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Nu ngi leen di nuyu yéen kuréel gépp. Nu ngi jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu boroom na mu gën a yelle, julli ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam ci ni mu gën a selle, ñaanal ko salaatu ak salaamu ci waa këram, ci àndandoom ya, ci njabootam, ba agsi ci sunu jàmbaar ja, liggéeykatam ba, jëwrinam ba, Mawlaana Cheikhul Xadim. Di ñaanal jëwrinam bi tooge jataayam te mate ko sëkk, te sagal islam bi yépp, sagal yoon wi, sagal dëkk bi, sagal képp koo xam ni yaa ngi tiitaroo islam, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir. Di ñaan sunu borom yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér. Di nuyu bu baax jëwrinu liggéey bii di Sëriñ Ahmed Fall, Sëriñ Moustapha Jaxate ak mbooloo mi nu àndal yépp. Nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen sant, di leen ndokkeel ci liggéey bii ngeen porté te defal ko képp kuy murit. Nu ngi nuyu jëwriñ ju mag, ku baax, ku jeex tàkk ci xasaay di Sëñ Tuubaa yi, kuy dund ci tasaare liggéeyu Sëñ Tuubaa, muy Sëñ Abdullahi Bamba Sarr. Képp ku dugg Ndar tey wax ci lu aju ci sëriñ bi, amel nga ko cant ak i ñaan. Yàlla na ko Yàlla yàggal lool ci sunu kanam, mook mbooleem kuréel gi. Nu ngi ziyaara bu baax a baax mbokk yi ngànk liggéey bi yépp, sepp ci rek Alaaji Manjuga Gay di kenn ci nun. Nuyu góoru Yàlla yi ngeen àndal yépp, nuyu soxna yépp, di leen sant, di leen ndokkeel. Yàlla na yàgg lool te ngeen daje ceeg tawféexi sëriñ bi ak ngërëmam. Mu mel ni tey ñëw bi dafa am yillay waxtaan ci ñetti mawduu lañ ma jox sax, waaye fu ne nu jaar ci barkeelu ci. Bi ci njëkk mooy soxna su tedd si, soxna Maam Mariama Bousso, mi Ummu Xadimi Rasul, di wéejur Cheikhul Xadim. Waaye war a waxtaan tam ci procès bi nga xam ni moo waral tey jëf ji mën a am. Waxtaan tam ci ki nga xam ni ku royul ci moom sa taalibe du rafet, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon nu ngi sant mbokk yépp, di gërëm ñépp, sant tam sunu rakk ji fi nekkoon démb di Alxaaji Gànna Mesere Muxtaar ci thème bu am solo bi mu fi développé, mu aju ci Cheikh Ahmadou Bamba ak Alquranul Karim, di thème bu am solo, di thème bu mat di fàttali jullit yi, rawatina taalibe yi. Xam ngeen ni bala ñoo dugg ci wax leen liggéeyu soxna su tedd soosu di soxna Maam Mariama Bousso, dañu leen di fàttali palaasu jigéen, palaasu soxna ci diine jii ñu bokk du diine islaam. Lu jiitu lislaam di ñëw, dañoo jàppoon ni jigéen warta am cër, dañoo doyadaloon jigéen ba Alxuraan àdduna ci wax ko: Wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadan wa huwa kazimun yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bihi ay yumsikuhu ala xuunin am yadsuhu fi turab ala saa ma yaxkumun, ca sootu Naxli. Alxuraan waxoon na ci ngën ji téere, téere bi bàyyiwul dara, maa faratna fil kitaabi min shay'in. Yàlla wax ni Suñu mësaan na joxe information, yëgal ku góor ku toog ci grand place ni ko sa jabar accouché na, am na doom, li muy njëkk a laaj mooy lu mu am. Suñ nee ko jigéen la, nday gàññi, soppi xar kanamam, kanam ji lëndëm ñuul, mu mel ni ku découragé. Loolu la ko Yàlla waxe. Muy nëbbatu ci jataay yépp di leen daw, ndax am na xont, am na gàcce, am na déshonneur ci lu tax ma am doom bu jigéen, mënatul a génn ci pénc bi. Sunu boroom ni noonu ñu doon àttee nag, àtte bu ñaaw a ñaaw la. Ala saa ma yaxkumuun. Xanaa ñaawul lool niñ doon àttee. Ñuy àtte jàpp ni daal waruma am doom bu jigéen, mel ni jigéen dafa warta am cër, dafa warta baax, te li ma dikku góor moom laa dikku jigéen, fekk mu ngi def lu baax. Sunu boroom ngir dindi loolu, wane ni mbaax fu ma neex laa koy def, ku ma neex laay jox mbaax, période bu ma neex laay def mbaax, ndax mbaax tënkuwul ci benn xeet bàyyi bi ci des. Sëñ Tuubaa wax nañu ko bu yàgg. Sëñ Tuubaa waxoon nañu ni boo demee ca Masaalikul Jinaan, nee na: falaatu xassis fadla rabbin qad ala bisi taqaddumin faqat fa tëjhala is rubbama uri fatan mu aqara maa gaaba aman qabluhu wa asura fa tallu qad yabdu amaamal wabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Sëriñ Tuubaa noon na bu leen jël ngëneelu Yàlla ngeen jagleel ko les premières générations, bàyyi les générations futures, ndax Yàlla moom ngëneelam, jamono bu ko neex mu wàcc. Noonu ñu doon àttee nag, jàpp ni góor doon nga war a am cër, jigéen waru koo am. Yàlla ni loolu saxul, maay joxe lu ma neex. Nañ jëlu ci Alquranul Karim, am na ci saar woo xam ni Yàlla nga ko jagleel soxna yi. Boo jàngee Faatihatul Kitaab, mooy ubbik Alxuraan, mooy ouverture bi, mooy aperture bi, nga teg ci Suratul Baqara, teg ci Ali Imran, saar wi ci topp mooy Suratu Nisaa yi. Saar wi Yàlla nga ko tuddee jigéen ñi, les femmes. Kon lan lañuy jàngal? Ñoom am nañu cër ci diine ji nu bokk di lislaam, ñoom jigéen. Yàlla tudde leen saar. Bu yemoon ci def sóoratu Nisaa yi te deful sóoratu Rijaal yi sax, doon nañu xam ni jox na importance jigéen, waaye mu tànnaat ku baax ci ñoom, tuddewaat ko saar, muy sóoratu Maryama. Soo jàngee Fatiha, jàng Baqara, Ali Imran, Nisaa yi, Maayida, Lanaam, Laaraaf, Lanfaal, Tawba, Yunus, Hóot, Yuusufa, Raat, Ibrahima, Hijri, Naxli, Lisra yi, Kahfi, sootu Mariama nga ci teg. Kon Yàlla fonk na jigéen, jël na saar tudde leen ko, jëlaat saar tànn kenn ci ñoom tudde ko saar bi, muy Sayyidatuna Mariama, mooy wéy juru yonent Yàlla Isaa ibn Mariam alayhi salaam. Bu ngeen delloo ci téere bu ñuy wax Nisaawu Ahlil Janna, docteur Moustapha Mourad bu Égypte moo ko taalif. Bi muy indi jigéenu àjjana yi, indi na Mariama, indi na Xadijatu, indi na Aïcha, indi na Fatimata bintu Rasul, indi na Asiyatu bintu Mazahim, waaye da ngay gis Mariama ca kaw la ko teg. Te Yàllaa ko waxoon: inna laa stafeeki wa taharaki wastafeeki ala nisaa'il alamin. Yow Yàlla moo la tànn, yow Mariama, Yàlla moo la setal, laabal la, waaye moo la tànn ci kaw jigéenu àdduna bi yépp, yow Sayyidatuna Mariama. Melo wi Yàlla wax ko: yaa Mariama uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in. Yow Mariama, li nga baaxoo def mooy sujjóotal, jaamul sa boroom, na nga fas yéene jege sa boroom, ànd ak way rukkoo yi, foo toll di sàbbaalal sa boroom. Soxna su baax sos di Sayyidatuna Mariama, Alxuraan tudde na ko saar. Bu ñu fàtte nag ni soxna si nu war a waxtaane moom lañ ko tuddee, ñu bokk benn melo, muy sunu maam Mariama Bousso mooy tur wi. Pour ñu xam ni jaariyatullaahi du aw tur, qualificatif la. Jàngkat yi xam nañ ni qualificatif. Su ma nuyoo nit ni ko monsieur le ministre, monsieur le ministre c'est pas un nom, du turam. Titre bi mu am, fonction laa koy woowe, waaye am na tur. Monsieur l'ambassadeur am na tur.
Monsieur le maire am na tur. Kon Yàlla loolu la dogal ñu koy woowee Maam Mariama Bousso, naan ko soxna jaariyatullaahi, mooy la voisine de Dieu, dëkkaale Yàlla bu jigéen bi. Kon melo moo ko yóbbu foofu ñu naan ko dëkkaale Yàlla bu jigéen bi, waaye turam soxna Mariama Bousso la tudd. Koo koy wéejuru Cheikhul Khadim. Ki ñu ko tudde di Sayyidatuna Mariama, te ma wax leen saaram ci Alxuraan, Yàlla jàngal na ko yanant bi. Waskur fil kitaabi Maryama izin tabazat min ahliha makanan sarqiyan fa taxasat min dunihim xijaaban fa arsalna ilayha ruuxana fa tamasala laha basaran sawiya. Waaye mbaaxama tax xaalat inni a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiyan. Mbaaxa tax mu wax loolu Jibril. Jibril door ni ko nag innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaaman zakiyan. Kon soxna su baax mooy Sayyidatuna Maryam. Yàlla feeñal miracle bu rëy ci moom, may ko doom te amul boroom kër. Dalay wax ni waa kër sëñ Touba danoo jeex ci Yàlla takk. Am na ku mës a ñëw ci sëñ Abdul Xaadir naan ko soxna siide dafa am doom te amul boroom kër. Bu doon tey mooy ku tooñ njaaloo daal dem am doom te amul boroom kër. Waaye sëñ Abdul Xaadir jàppul ni jigéen mën naa sàggan bay jur doom te mayuñu ko sëriñ. Da koo jàppewaat miracle boobu amoon ca Mariama. Bi ñu ko waxee kii dafa am doom te amul borom kër, mu ne ndeysaan Yàllaa ngi maye ba tey, ndeysaan loolu am na ba tey, ndax moom jàppul leneen la di am. Kon mbaax googu Sayyidatuna Mariama wane woon, yaroo ci jàngu bi, mbaax, sàmm, dëddu àdduna, jigéen rek la may mu xool ko, mii góor du ko xool du ko jege. Yaroo ci kippaaru Zakariya ba xëy nag am doom, problème am, mbokk yi commencé koo yedd. Wa atat bihi qawmaha taxmiluhu qaalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariyan ya uxta Haarun ma kaana abuki imraa sawin wa ma kaanat ummuki bagiya fa asaarat ilayhi.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Qaala
قال إني عبد الله.
Aataani alkitaab.
قال إني عبد الله. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا وجعلني مباركا أينما كنت
أينما كنت. بالصلاة
وأوصاني بالصلاة والزكاة حيا.
والزكاة ما دمت حيا. Wa barran bi walidati lam yaj'alni jabbaaran shaqiyan wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa ibn Maryam qawlul haqq allazi fihi yamtarun. Kooku ku baax kooku kon mooy réincarnation ki nu bëgg a waxtaane. Loolu dong laa bëggoon may def approche ba tey nag duggaguma ci waxtaane, approche rek ci laa nekk. Kon li ma bëggoon ñu xam ko mooy kooka mooy réincarnation kii ñu war a fàttali. Ñoo bokk tur wi, bokk melow sàmm wi ak mbaax gi ak nangul gi Yàlla. Mbir am ci nag, Yàlla lu mu def rek am na lu mu ci denc. Xanaa xamoo ni Isa bi mu ñëwee dafa joxoñ wax ni sama ginnaaw la waa ji ñëw Ahmad. Yéen ñëpp nangu ngeen ko. Isa dafa ñëw ni Ahmad, il viendra après moi, le sceau de la prophétie, la lumière, celui qui va sauver l'humanité, il viendra après moi et il sera nommé Ahmad. Muy junju yonent Yàlla Muhammad. Isa moo wax loolu. Soo bindee turu Isa, turam ayin lay, et il sera nommé Ahmad, muy junju yonent Yàlla Muhammad. Isa moo wax loolu. Soo bindee turu Isa, turam ayin lay commencé jeexe yanara. Omar Fuuti moo waxoon ca Mbàkke dina ñëw ci sama ginnaaw ku ñuy wax Ahmad, moom la Yàlla jox mbir mi sama ginnaaw, dina yor leeru yanant bi dimbali ñoñam, sama ginnaaw lay ñëw, ci njabootu Maam Mor Anta Sali lay bokk. Omar Fuuti yu turam di commencé ayin jeexe yanara. Isa turam di commencé ayin jeexe yanara.
Kële ni kee dana feeñ ca Makka, kii ni kii dina feeñ ci Mbàkke. Makka ak Mbàkke. Isaa mi wax Ahmad dina ñëw sama ginnaaw, amul bàmmeel. Wa maa xatalu wa maa salabu walakin subiha lahum. Sootu Nisaa wax na ko, kenn rayu ko, kenn crucifié wu, dafa yéeg. Omar Fuutiyu kenn rayu ko, dafa disparaître mystérieusement dans les falaises de Bandiagara. Esa Omar Fuutiyu ayin yanara ayin yanara, kële ni Ahmad ca Màkka, kii ni Ahmad ci Mbàkke. Kon bu Sëriñ Tuubaa waree ñëw, waa kay Alaaji Masamba Sekk mu Sëñ Saaliw, maa ngi siyaar baax sama xarit, ku baax la. New York la ñu fasante kóllëre, fekk ma fay def conférence, ku baax la. Waaw, ren ji gàmmoom gi ca Dakar bokk naa ci ñi ko waxtaane. Kon junjoon nañ ñu junj bu leer te jàngkat yi di ko romb yi dem, ndax da ngay jàng sootu safi xam li ma wax. Sabbaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa huwa al azizu al hakim. Ya ayuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaluun inna Allaha yuhibbu alladina yuqatiluna fi sabili safan kaannahum bunyanun marsus. Wa id qala Musa li qawmihi ya qawmi lima tuuzuna qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaqu azaqa Allahu qulubuhum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Iz qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma jaa'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Waxoon na ko bu yàgg. Kon Isa moo nu joxoñ Ahmad male, waaye Omar Fuuti moo nu jox sunu Ahmad mii. Kon Ahmad mii su waree ñëw indi googu leer, kuñ ko war a tànnal? Jigéen ji gën ci Alxuraan jëloon aw saar tudde ko ko mu doon ku ma fi wax léegi, Mariama moo war a juraat Ahmad di Ahmadou Bamba. Baye Moussa Gueye, sunu baay bu baax bii nga xam ni daf may daaneel. Waaw, moom ma dégg loo xasidaam daanu ci suuf jan jan jan. Waaw, te sama soppe la nag, day sama baay di sama soppe. Waaw, Baye Moussa Gueye, yow Moussa Ka, sëñ Moussa Ka dina la takkal raaya, ndax ni nga def wolofalam, waaye xasaa yi dinañ la takkal raaya ndax mokkal geeg njàng gi. Yow tànnee fi Sëriñ Tuubaa la. Xanaa xamoo Sëriñ Tuubaa day dugg ci askan tànn ku ko neex, xëcc la ni la demal wax ci man wala demal jàng sama mbind. Waaw, noonu la demee. Li ko dala ma dal, tànneef la, dañ koo waajal, préparé gunge ñu ba ca kanam a kanam. Maa ngi ci Mariama. Kon Mariama liy logique mooy moo war a meññ Ahmad moom ñu doon junju. Sunu boroom wàccewaat ko ci beneen anam, mu feeñ fu ñuy wax Mbusoobe Jolof. Li gën a garaaw mooy 33 at Isaa yi mu junju dem moom la dund. 1833 la maam Mariama Bousso feeñ, 1866 ci la génn àdduna ca Poroxaan. Te ndigal la ko fa yóbbu ba sunu borom fekk ko fa jël ko ndigal. Ndax bu ñu seetloo Maam Mor Anta Sali mi nga xam ni moo ko yor tey wéyjuru Cheikhul Khadim, Maam Mor Anta Sali jamono bi sëriñ bi toll suñuy nopp ci li ñuy wax bootu, mu ngi ko defee xuru Mbàkke. Ndax Mbàkke Bawol la sëñ Tuubaa feeñe. Feeñ gi am na werante, jàngkat yi xool naa ñépp ñu ci bind, am na ñu ni 1852 ama saraa, am ñu ni 1853, am ñu ni 1854. Kon dafa am werante, waaye kenn werantewul ci fi mu feeñe. Mbàkke Bawol la feeñe, fi tolloog yoonu saxaar gi fi muy jaar, mooy raay bi fi train bi jaar. Sëñ Tuubaa gaalu jéeri la ko daan wooye, fi gaalu jéeri gi daan jaar foofee la feeñe. Bi mu feeñee ñu tudde ko Ahmadou Bamba Sall. Ahmadou Bamba Sall moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokkoon jenn daaray jàng ci seen sëriñ, moo Tafsir Mandumbe Mar Sil ñoo bokkoon di jàng ci Ahmadou Bamba Sall, Maam Mor Anta Sali. Waaye waxoon na mbiru sëñ Tuubaa ni ki yàllay def muy nekk sangu jamono, yow Maam Mor Anta Sali yaa koy meññ, sa njaboot lay bokk. Lenn képp nga ma mën a faye, tudde ma doom jooju, ndax kooku dina ub làmbi lislaam, lépp ci loxoom lay mujj. Dinaa la jox tegtal nag, bu ganee àdduna fi tolloog naqtal bi, lu tubaab di wax frontonel, lii naqtal bi dina fa am ñaari kawaru bijaaw, moom lay gane walee àdduna.
Te ñaareel bi doom ci maam Mariama Bousso laa wax. Ñaari kawar bi jaaw lay ganewale àdduna, kooku la Yàlla dénk jamono, ci loxoom la nekk. Booba sëñ Tuubaa bindagul zimaamu wara asri la dallahi fi yaddi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Li nga mën a bégale mooy tudde ma doom jooju. Moo tax sëñ Tuubaa ñu tudde ko Seex Ahmadou Bamba Sall. Dégg ngeen sax ci kaset bi sëñ Abdul Ahad radiyallahu anhu, mu ne loolu lañ ko daan wooye, moo xëy bu ma kenn tuddee ci noonu, waaye Ahmadou Bamba Sall dañ ko daan wooye ndax turandoo. Kon feeñ na Mbàkke Bawol, diir bu gàtt lañ fa def, njaboot gi jóge fa randu fu ñuy wax njax ca Xuru Mbàkke. Boo demee fa maam Mariama bu sa téye woon sàkket wi, mu nga fa. Ma ni am na nag ñenn ci murid yi dàq ñu ñoo gëstu. Man mii di wax, ñenn ci murid ñi dàq ñu maa gëstu. Sama dund gépp gëstu la. Kuy gëstu lu la amalul njariñ mos ak sama lu la amal njariñ. Te man léeg-léeg ma gëstu ba film bu ma la wax at bi ñu ko joué ak acteurs yi ko joué kenn du ko dindi. Lu ma la wax ci football kenn du ko dindi. Lu ma la wax ci basket nit du ko dindi. Lu ma la wax ci tennis duñ ko dindi. Lu ma la wax ci littérature française ak anglaise ak espagnol ak portugais nit du ko dindi. Ki xam loolu te amalu ko njariñ, bu la waxee ci li mu gëm war nga koo gëm. Maam Mariama Bousso foofee la téye sàkket bi ci Xuru Mbàkke la amee. Te woy woowu kat Sëriñ Ahmad Jaw Paxa mag la, woy na ko ci, tagg ko ci. Ñi ko tagg nag ni ko la nga defaloon Maam Mor Anta Sali jàppal koo sàkket, kon day saxal jëf ja. Dem naa ba fiñ ma wax ni fii la taxawoon téye sàkket bi, waxtaan fa ci Sëriñ Mbay Jaxate. Fekk sëñ Amsatu mu sëriñ Soxay bi sama wasiila moo ma woo ni ma kaay waxtaanal ma ci sëñ Mbay Jaxate Xuru Mbàkke gañ jëm. Ma ànd ak moom ñu dem fa. Sëñ Abdou Samad keroog kontaan ak sëñ Abib mu sëñ Fàllu, kenn ma sëñ Abdou Samad mayee deuxième billet Makka ci waxtaan wi ma defoon foofa. Kon xam naa la may wax, foofii la téye woon sàkket bi ci Xuru Mbàkke. Dinañ ci dem ci kanam. Xuru Mbàkke fa la sëñ bi defee li ñuy wax bootu ba toll ci 12 atam wala ak ñett, ca lañ fa door a jóge ci woote Tafsir Maba Jaxu Ba bu Ñooro. Tafsir Maba dafa war a xeex ak Pinet-Laprade, jàngeen ko ci histoire. Xeex bi mu nga am le 30 novembre 1865. Bu ngeen demee Ñooro fa ñuy wax Paoskoto ca xuru Paate Badiane, di ngeen fekk benn tableau bu mag ñu bind ci date bi 30 novembre 1865. Xeex boobu am ci Tafsir Maba Jaxu Ba digganteem ak tubaab bi di Pinet-Laprade, ci la Tafsir wootee kilifa diine yi ngir ñu may ko loxo. Mu bindaale bataaxal Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali jóge Xuru Mbàkke yóbbaale njaboot gi dem, loolu ko yóbbu Saalum. Fekk boobu sëriñ bi toll ci 10 at ak lu topp, ñu dem Saalum. Ba ñu demee ca la fa maam Cerno ganee àdduna, moo fa njëkk a feeñ, borom Daarul Muxti. Ca weeru gàmmu ga la feeñ, 1865 la maam Cerno feeñ. Ca déwén sa maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam topp ca feeñ. Ñu teg ca 2 at sëriñ Afiya Mbàkke rakki maam Cheikh Anta feeñe foofa. Bi ñu delsee Paataar la sëñ Balla Coro feeñ. Dig digal boobu nag fi mu ne maam Mariama Bousso yàggul Poroxaan. Murit boo ko laaj xamu ko. Maam Mariama Bousso deful un an Poroxaan, def fa un an. Fi mu ne amu fa un an, 7 mois la fa def, 7 mois maximum, daal fay wàcc liggéey, ñu denc ko foofa. Te Sëriñ Tuubaa feeñal bërëb ba, donte am na ñu fa yebal. Bi benn pël ñëwee signalé wax ni guddi gu jot dina gis leer guy balle foofu te xamul ku fi nekk. Ngi ni ko wéejuru sëñ Tuubaa di fii la tëddoon, waaye amuñu dogu ci fan la ci. Ban demee ba jotal ko sëñ Tuubaa 1912 bi muy door a ñëw Njaaréem, sëñ Tuubaa woolu sëñ Basiir doomam mu ñëw, mu yebali ndaw ni bu ngeen demee ngeen saytul ma bërëb ba. Ba ñu demee ñu ne ko ñaari bërëb yu dend la te xamuñu ban la ci. Mu ni bu ci nekk tibb leen suufam yot ma, suuf si bu ñëwee dina wax fan la sama wéejur tëdd. Fekk ko fii Njaaréem, jox ko ñaari suuf yi, sëñ bi téye ko xool daal di muñ ñi bii la, fii la Maam Mariama Bousso tëdd. Jox leen firnde, su ngeen demee na ngeen wàññi nangami mètre jëm ci penku bi, foofee la tëdd, bu ngeen gasee foofa la nekk, yéen fekk xàmmikaay, jox leen xàmmikaay yaag lépp. Kon yàggul Poroxaan, Juróom-ñaari weer mu des Poroxaan moom Maam Mariama Bousso. Waaye mu liggéey liggéeyu 1000 ans. Na ko jigéen ñi dégg. 33 at la dund, liggéey liggéeyu 1000 ans, 1000 at. Firnde ji mooy génn jigéen ju am màggal bu toll nii amul. Ñun xamuñu ko fenn ci islam. Ci Maam Mariama Bousso lañ ko xame. Xamuñu ko ci kenn ci réew mi ku dul Maam Mariama Bousso. Foo mën a dem doo gis jigéen ju nu màggale nii te 33 at la dund. Bi muy dugg suñuy nopp ci néegu Maam Mor Anta Sali tamit, ni mu fa duggee ba tey histoire da ko war a nettali jigéen ñi. Ndax léegi kat da ngay gis yambar muy bëre, nekk mbërum làmb, nga gis ko naan ko sa ndey nga bëgg a dimbali, sa ndeyee ko liggéey. Gis musicien boo xam ni day musique ak a caaxaan, nga ni ko sa ndeyee ko liggéey. Léegi sax àgg nañu ci boo amee xaalis la ngay def lu mu bon bon ñu ne ndeyee ma ko liggéey, bàyyi leen jàmm. Ñu baax ña lañ daan géejoo def mooy liggéey ba sama doom di imaam, liggéey ba sama doom di boroom xam-xam bu maandu, liggéey ba sama doom di wàllu yi buy àtte ci nguuru sama borom. Lii lañ daan géejoo def. Keroog sunuy nopp bi Maam Mor Anta Sali waree gàttandu soxna si mu war a ñëw ci kër gi, sunuy nopp bi mu ñëwee moom alquranul karim la laaj. Noonu la duggee ci kër gi, alquran la laaj. Ndax daara la xam, dañ nañ ma jox alquran ma waat ma xas li ma fiy am. Ñu jox ko kaamil mu ubbi dem ci sootu Laxzaab: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyyin wa kaana bi kulli shay'in aliman, ci sootu Laxzaab. Rongo ñam toq, ñu ni ko soxna si bu nu jaaxal, waaw yow mbaaru dangaa ñimewul fi nga jëm, xéewal yi ngay tuur lu ko waral te nga war a waat li nga fiy am? Mu ne wallaay ñeme naa ko, waaye li tax ma tuur xéewal damaa xam ne wax Yàlla sama borom kenn mënu koo dindi. Waaye xaatimu nabiyyin ji moo ma jaaxal. Xaatimu nabiyyin moom mooy firi kii mujj ci yenant yi. Ci laa xame ne du ma jur yenant, damaa yéene woon a jur yenant ci kër gi, waaye ndeke duma fi am yenant. Waaye nag maa ngi dalal seen xel, dinaa liggéey ci kër gi liggéey boo xam ni ëllëg ku tudd yenant bi tudd sama doom dana ànd lool, dana ànd lool. Daal cay teg ni te sàllaaw ku jur yenant bi suñu bokkoon genn kees man ak moom, jom fit topp sa sëriñ topp Yàlla di maye leeru yenant bi, mën naa leen na dalal seen xel, leer gi duma teg bi mukk dem ci Aminata. Waaye comme coobare suñu borom la moom li ko sédde, dinaa liggéey ba am koo xam ni ëllëg ku tudd yenant bi tudd sama doom. Liggéey na ba am doom joo xam ni tey fa yenant bi tëdd moo leen dimbali bi nu amee problème. Baa xamoon ngeen loolu? Bi Makka amee problème 1922, Madinatul Munawwara laa wax de, 1922 ci jamono yi Omar al Kurdi mi nekkoon imam bi, Serigne Touba faj seen aajo. Sénégal li nu tàddal ba tey kay mooy ñépp a maasewul ni ko yow. Loolu rek a nu tàddal. Bu ñépp maase woon ni doomam ji yawa amatul pexe, jébbal nañ la mbiri Mbàkke, loo def noonu la. Léegi réew yépp wut ci Sénégal. Loolu lañ deful, loolu lañ deful. Loo wax ci sëñ Tuubaa mbaaxam mu rëy ci seen nopp ñoom ba mu jigg ñu weddi la.
Maa ngi tuub de.
Waaw.
Maa ngi tuub bu baax a baax. Dama bëgg dongoy taral la rek. Maa ngi koy tuub de.
Jërëjëf.
Barke Cheikh Ibrahima Fall maa ngi koy tuub.
Jërëjëf.
Tuub naa ko bu baax a baax a baax.
Boo tuddee Cheikh Ibrahima Fall ma daal koo koy sama sëriñ.
Dama ne fi nga toll nii.
Waaw.
Desoo sax nooyi. Bay wax.
Jërëjëf.
Waaye dama bëgg dongoy taral la.
Jërëjëf.
Jigéen ñi lu leen di xaar sama jaay Abdoulaye. Góor ñi laa ko seen poche. Lu waay fanaanoo doo ko yow. Lu waay fanaanoo sa poche rek doo ko parce que Cheikh Ibrahima Fall. Fekk na fi nga tere ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Touba yi dafa dégg dégg lu wax léegi. Waaye l'islam de Serigne Bamba la. Kon lépp Serigne Bamba la. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Waaye dégg waaye jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Waaye naa ko laaj ci jigéen ñi ñu dégg sa sëñ bi. Naa ko laaj ci jigéen ñi dégg sëñ bi. Góor ñi ñëpp toog ci taxaw ak Serigne Touba.
Jërëjëf. Maa ngi gën a sopp.
Waaye dama ni lu gën a sopp ko Dégg nga loolu, ku dul ñoo ko ñoo ñoo leen ndax ngeen ñoo. Bismillah.
Wallaahi bu ñépp maase woon nangu loolu ma wax léegi, sunu borom war ñu ni ki ngeen am kenn amul. Ok, léegi kon sunu borom war ñu ni ki ngeen yor kenn yoru, waaye dendale bi moo metti. Sëñ Mbay Jaxate nee na ko ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko mën. Lewet gee waral ñuy dendandoo, waaye noonu la. Ku not gaynde not segg ak mu fër dàq ñay mu daw du soowoo ki boy noppil tewe Yàlla gis na la. Sëñ Mbay Jaxate nee na ko la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow, la dee fi wut nekkatul Màkkaa ki faasa ki xaayi, fu as njariñ ma sa nekk ak barke jug na fa tey, ay xotta des fépp, yow mii Bàmba yaa di nga ñaan. Lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bége nun, sarax nu làq nu, yaa gën ay nijaay gëni bàyyi, yaa ëpp julli bu baax ak wir bu ëpp tasab, gën fopp koor ak ajak dem jàkka, yaay sunu waay. Seex Sàmba Jaara Mbay noonu na ko mboolem mu xaddam laa di woo, boolee ki alaaji laa di woo, boolee ki seex ku ma ci woo nee ma labbayka mbaa naa am di leen yëgal ki ma fi gis, ku ko fi gis te àndul ak moom ka mu fi gis gënu fi mbaa saful xorom. Na ngeen ma laaj ku ma fi gis, sangub jamono laa fi gis, na ñépp àndeek ki ma gis, bu kenn déggulu turam. Seexu siyuuxi Ahmada ki lee fi tegtal Ahmada daa tagg Muhammada mu tàbbal ko biir këram. Ke la gënal la la gënal moo la gënal li la gënal ki la gënal li la gënal moo mat a am moo mat a xam. Bu réew yépp maase woon tagg ko rek xam kenn la. Ma wax ni bi Makka ca Madinatul Munawwara 1922 jaxasoo, mbir yépp lëj, crise économique am, mëntu ñoo suqali seen koom-koom, ñu am ay tension, guerre, xeex, nit ñi mënatu noo lekk, ñépp jaxasoo. Ñoom waa Madina xam nañu ñépp, waaye dañoo bind lettre ne nañ ko jox Cheikh Ahmadou Bamba mu nga njaaree, ndax xam nañu ci bu wir lu wóor ni mooy Xaadimu Rasuul, moo wuute yonent bi. Kon bu ñaanee sangam bii tëdd ci Madina, jàmm dina dellu si. Ngi lañ defoon ñoom ba ñu ñëwee, sëñ Tuubaa bindal leen ne ilal Mustafa man jaa bil huda, ilal Mustafa man jaa bil huda. Xasida boobu la leen jox, ñu dem jàng ji ko. Mun leen jàng leen ko ca Madina, insha ay dootul am Tayba, mooy Madina. Dañ ko jàngee, jàmm dellu si, ñépp dellu ci seen aafiya, guerre bi jeex. Ñoom waa Madina gore jël seen làmmeñ jox ko Omar al Kurdi yi ni ko santal nu Cheikh Ahmadou Bamba, ñun Madina gépp jox nañ la sunu làmmeñ, santal ñu ko. Moom tam mu jël xalimaam bay woy sëñ Tuubaa naan: nuurul wilaayati saatixul burhaani yaxza bihi mutanawirul azhaani fandur lahu mutajalliyan fi wajhi man jala sawaadal jahli fi suudaani huwa cheikhul imaamu Ahmadu man gada mutaradiyan bilhamdi wa shukraani cheikhul haqiqati wa tariqati wal huda haadil wara lil xaqi wal imaani. Sëñ Tuubaa lay woy dem ba mu yàgg mu ne ayaa xaadim rasul. Kon kooku nag ngeen sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa mooy xaadim rasul man asraarahu jallat ani ta'daadi wa tibyaani. Nee na secret sëñ Tuubaa kenn mënu koo lim wala nga xam. Kon la ma wax ni maam Mariama Bousso indi na ci làng yu génn sàmm Madina, xam nañu loolu. Moom rek soxna soosu moo am doom joo xam ni tey fii may waxee yéen am na kër ci capitale économique des États-Unis, New York. Kër laa wax de goo xam ne dañ ko estimé, xam nga ñaata la? 7 milliards loolu la toll. Alaaji Masamba mais xam na kër mu am ko fu ñuy wax avenue Edgecombe, fi boss américain di ami kër, fa la sëñ Tuuba am këru boppam. Caata ma ko jënd 1987, Seex Muhammadul Murtada. Kooku ñu am mu fekk baax fii ci Mbàkke Bawol. Soxna si am na doom joo xam ni lijjantil na ko kër goo xam ni ku fa dem di njaboot islam ñu fat la. Am na tam bisu boppam ci biir New York, moom dong, tudd Cheikh Ahmadou Bamba Dey.
Am na at moo xam ne bi may ñaani visa, nasaraan bi ma ñëwee da di ma: "Vous êtes mouride?" Ma ne ko: "Oui, je suis mouride." Mu ne: "Le mouridisme impressionne tout le monde de par ses dimensions, mais surtout par la paix sociale." Ma ne ko: "Merci beaucoup. Vous voulez aller au Bamba Day pour la célébration du Bamba Day?" Ma ne ko: "Effectivement, je me prépare pour le Bamba Day." Mu ne: "Je sais que seuls les mourides détiennent l'islam originel." Originel mooy bi nga xam moo fi njëkkoon a wàcc, ñoom ñoo ko yor. Daal ni ma: "Je vous accorde un visa de 10 ans." Daa koy signé sama pat jox ma. Ne ko: "Yow looloo mën a am, ndax boobu maa ngi fanaan ci guddik Cheikh Ibra Fall, waxtaan ko ba fajar, jóge Thiès, ñëw ñaan ci visa, mu jox ma 10 ans. Looloo mën a am. Ma ni Serigne Touba rek moo am kër gu toll noonu ci biir Amérique. Tàggat du New York kese kat, demal Chicago, demal Baltimore, demal Cincinnati Ohio nga xool, demal Washington DC nga xool. Kon gox yépp la liggéey ba tey ñu am fa këri Serigne Touba di fa tuubal ay mbindeef. Soxna su baax see liggéey loolu. Noonu la Espagne mel. Boo demee Lérida, boo demee Santander, boo demee Villarreal, soo demee La Coruña, soo demee Valencia, soo demee Cordoba, soo demee Sevilla, soo demee Barcelone, soo demee Tenerife, soo demee Saragosse, soo wàccee Madrid, soo demee Valence, soo demee Bilbao, soo demee Villarreal, yépp këri Sëñ Touba la, ba île de Mayotte Sëñ Touba. Noonu la Italie mel, am na fa 8 juin ci Brescia. Kon lam wax ni liggéey na ba am doom ju kenn mës fa am, muy Cheikh Ahmad Bamba. Fépp la ci àdduna bi daje. Moo tax sëñ Bay Jaxate mi dégg soxna sii ñuy waxtaane, maam Mariama Bousso, mu ne jaaraa ci doomam a am ndam, ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tuba yi. Kuy soxna jaaraa ko gën, mboolem ku sol tuba yi Bamba ko gën fépp. Wax ji wér ga dem na dayoo. Wala sëñ Bay Jaxate wax jaaraa ci doomam a am ndam, ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tuba yi. Kuy soxna jaaraa ko gën, mboolem ku sol tuba yi Bamba ko gën fépp. Wax ji wér ga dem na dayo.
Dëgg la de, ma nga taar.
Sëñ Moussa Ka ni ko tëkkale la ak jigéen ñi bu so baali xaw naa xaraam, mel na ni Yàlla ak yàlli di tudd seen doom yi tudd Bamba xaraam na ngir moom rekk attan leen fa. Xoola wax jooju, bu dee sëñ Tuubaa moom xaraam na nee na, moo tax sëñ Tuubaa kenn waru koo dem. Da ni ko tëkkale la ak jigéen ñi bu so baali xaw naa xaraam, mel na ni Yàlla ak yàlli di tudd seen doom yi di tudd Bamba xaraam na ngir moom rekk attan yàlla. Ñu xool nag lu ko may loolu, la na may loolu soxna si mbaax boobu. Sëñ Basiiru bind na ko bàyyi sëñ Muntaxa, dañuy wa sayyidatuna Mariama kaanat diiniyatan. Boobu ma ci njëkk a neex bi mu njëkk a wax, dafa amoon diine. Nee na sëñ Basiiru bind ci maamam de, nee na sunu maam, sunu sang ba, maam Mariama Bousso, kaanat diiniyatan, dafa nekkoon ku am diine. Ndax falayam mu ni déedéet. Wa kaanat aydan afifa. Afifa muy firi ci arab ku fegu la woon, fegu. Jigéen day fekk boppam, du wax lu warul, duñ ko wax lu warul, du dem fu warul, du fa teg tànkam, du diglu lu warul, du sol lu warul, du comporté woon lu warul. Loolu mooy ku fekk sa bopp ba kenn du jaar ci yow yëpp dara islam. Afifa. Waaye taqiyatan, te na ku ragaloon Yàlla la. Ñun ndax fa la yem? Mu ni déedéet. Kaanat xawaama, da daan taxaw guddi. Ndekete ko maam Mariama Bousso taxaw ko ci guddi la woon. Dinaa ci dem ci kanam. Moo tax sëñ Tuubaa taxaw guddi, Basiroo ko wax, moo tax sëñ Tuubaa mën a taxaw guddi. Maam Mariama Bousso moo ne ko Ahmadu, mu ne ko labbayka, mu ne ko min da'bi saalihin qiyaamul layl. Bokk na ci habitude gaa yu baax yi, dañuy taxaw guddi ba fajar. Del taxaw guddi, Ahmadu. Sëñ Tuubaa nee na bi may tàmbalee taxaw guddi, jàngaguma alxuraan. Saar yi may dégg ci sama wéejur laay mokkal di ko jàng, di ko taxawee ba fajar di guddi. Kon soxna see ko def ci moom li ñu nawee sëñ Tuubaa, soxna see ko njëkk a yàgg ci moom. Xawaama. Waaye sawaama, woorkat la woon.
Kasirata salaat wa sadaqa wa sawm. Dafa bari woon lu muy julli, bari lu muy saraxe, bari lu muy woor. Sëñ Basiiroo wax. Ñu ne ko ndax fale mu ni déedéet. Kaanat rabbi awlaadaha ala diini wa tahaara wal murua. Dafa bari woon lu muy woo njabootam di dugal ci seen bopp fu ñuy jaar pour laab, fu ñuy jaar pour jaamu Yàlla, fu ñuy jaar pour sell. Moo ko daan def ci ay njabootam, di leen ko jàngal, di leen ko wax. Mu ni wa kasiran maa taxki alayhim hikayaati saalihin. Bari waa na soxna si daan wax ak njaboot, di leen nettali jaar-jaaru gaa yu baax. Naan ko Ahmadu, sëñ Tuubaa ni Mbàkke. Mu naan ko ndax xam nga Ibrahima Dasuuqi? Sëñ Tuubaa ni ko bëgg naa koo xam. Mu ni ko nii la daan comporté woo, del def ni moom. Ndax xam nga Maaruful Karaxi? Sëñ bi ni bëgg naa koo xam. Mu ni ko nii la daan def diggam ak Yàlla, dee ko roy. Ndax xam nga Cheikh Abdul Qadir Jilaani? Mu ne ah. Mu ne nii la daan doxee, dee ko roy. Ndax xam nga Cheikh Abdul Wahab Sha'rani? Nii la daan doxee, dee ko roy. Ndax xam nga Imam Ahmad Ghazali? Nii la daan doxee, dee ko woy, di ko roy. Ndax xam nga ponkal yi kenn par kenn, bàyyiwul kenn. Mu koy nettali sëñ Touba ba mu mën a roy ci ñoom jikko yooya ak seen doxalin. Moo tax sëñ Touba raw gi mu raw nit ñi ci njaal benn la ko tàmbali raw ñëpp.
Xaaru bay mag.
Waaw, xaaruñu bay mag de. Waxuma sax Sëriñ Touba, mais ñi mu defar xaaruñu bay mag. Sëñ Mbàkke Buso, mennum sëñ Mbàkke Buso kañuy wax Ahmadu Ibnu Muhammad as-Sinqiti ca gànnaar, ba muy woy sëñ Mbàkke Buso dani ila sayyidin xallaahu rabbul wara tifla wa xallaahu bil aadaabi ajmaiha kuxla. Sëñ Mbàkke Buso nee na bi muy raw booba liir la, nee na ca la ko Yàlla ràng garaatam garaaw yooyu mu yor. Mu dem ba nekk mag, gën a jommalaat ñépp, ba ku mu bokkal jamono nga bàyyi ko xel. Kon waxuma sëñ Touba, waaye sëñ Basiru moo ñuy wax sëñ Touba fi mu jànge melo yooyu. Mu ni soxna seeg ko nettali. Waaye xissa bi ma junj léegi muy sàkketam bi, yéen soxna yi déglu leen, ndax ku ni maam Mariama Bousso la bëgg, koo xam ne day nuróole ay yére, bu màggalu Poroxaan jotee nu jël benn bus dem di liggéey, nekk ci waañ yi di def lépp te déggalul borom këram, ndax kooku dégg na Maam Jaara?
Déedéet.
Timis a jot, sunu maam Mor Anta Sali yëg ni xiin na lool te sàkket wi weng na bay bëgg a daanu. Mu ni soxna si jàppal ma ko ma wuti ji buum ju dëgër takk ko balaa taw di amati. Li Yàlla dogal ci ñépp di fàtte dal ko, mu dugg fàtte ko fa. Te maam Mariama Bousso mu ngi ko téye ci woowu waxtu di ko xaar, di ko xaar. Liñ ko fa bàyyi mooy julli ji jël si waat jàpp, julli ji waat gi jël si jàppal ko, di ko xaar. Taxaw fa ba fajar, mu taw ci guddi gépp, taw ci kaw. Sang bu baax bi Maam Mor Anta Sali génn ci kees gi ñëw gis ko mu taxaw, mu ni kii kan la? Mu ni soxna maam Mariama Bousso Samas. Looy def fii? Mu ni démb ca timis de yaa waxoon ma jàppal la sàkket bi, te boobaak léegi rek maa waxul ma bàyyi, sañu maa bàyyi, maa ngi lay tuubal nag ñaari yoon yi ma ko bàyyi dem julli ji ñëwaat.
Ñaari yoon yi ma ko bàyyi
De julli ji ñëwaat, lii daal laa ciy tuub. Rongoñam daal di toog. Maam Mor Anta Sali ni ko dëgg-dëgg soxnaa ngi baax ba tey ña Yàlla doon digle di ko wax ca Laxzaab, di ko wax ko suutu noonu, yow ca nga nekk. Yow de bu fekkee am naa cër ci Alxuraan, bu dee mas naa def toq xam-xam ci dënn, Yàlla nangul ma ko, bu dee mas naa julli lu mu nangu, sa jëf ju réy jii nga ma jëfal ngir topp Yàlla ak ndigalam, maa ngi ñaan taw bi mu taw démb ci guddi, pepp ndox yi dal ci kaw suufi àdduna bi yépp, Yàlla la Yàlla fay doom joo xam ne ci islaam ruuy koy topp ci yoonu njub dinañu toll noonu. Léegi nag delloo naa leen laaj bi ndax am na ko mu de. Yaakaar naa Ndar ak Dakar yam moom ku toog 18 safar di xaar kenn doo gis benn oto moom. Ñépp ilaa Touba lañu jëm, ñépp ilaa Touba. Wax naa ni sax am na ñoo xam ni ñu nga ca Europe wala ca Asie wala ca Océanie wala ci Afrique, waaw, wala ci Amérique, bañ mbiru sëñ Touba di ko contre. Te ñoom kat pour nu ñëw fii màggal si wala bu ñu ñëw seen njaboot mën a toog seen njaboot, dañuy bàyyi ba màggal gi jot ba billet yi wàññi ko. Kon ci barkeeb sëñ Touba nga xettali koo xaat yow pour dem ci sa njaboot, te yaa ngi koy weddi ba tey, waaye barkeem bi moo tax sa billet wàññeeku nga mën a jël vol ñëw.
Kon ru yépp sunu borom fay na ko, dem na ci moom. Te loolu nangul sëriñam moo ko may. Kon Maam Mariama Bousso koy fàttaliku, faaw nga fàttaliku topp sa borom kër. Ndax mu ngeen demee ci téere sëñ Tuubaa bu ñuy wax mun lay nu sudóor, wax na juróom-ñeent ñoo xam ni laaraaf la ñu jëm. Waaw, dañu dem aljanna directement, Yàlla du leen lakk directement, da leen di mayaat seen deuxième chance, mooy oral de contrôle. Waaw, dama la koy misaale ci examen: am na ko jàll d'office, am ko ñu ajourné mu échoué, waaye am na ko dem deuxième chance am mooy oral de contrôle. Ñooñu mooy laaraaf. Yàlla du leen lakk ci maandoom, du leen tàbbal àjjana ci maandoom, da leen di mayaat beneen occasion bu ngeen mënee defaat lu baax door a texe. Juróom-ñeent lañu classé, dañ caa boole soxna suy góorgóorlu ci diineem te déggalul borom këram. Te yaatu na lool. Soxna su lay wax naan la Maam Mariama Bousso laa bëgg, te bu ko jëkkëram noonu toogal, mu ne ko maa lànk toogu, noppil, mu ne ko maa bañ noppiwu ma. Loolu c'est paradoxal, du dëgg? Kon nañu jànge loolu ci soxna si. Doom jooju ko Yàlla may nag, fii la bañe ci bañukaay bi fii.
Waaw.
Te bi muy bañ fii neexut a bañ. Ma ne bi sëñ Tuubaay bañ fii, fii neexut a bañe. Jamono boobu neexut a bañe. Ñi mu jaamaarloog ñoom bañ neexu ñoo jaamaar lool bañ. Bi muy bañ Ndar gii, bu leen fàtte ni Ndar nekkoon capitalu Sénégal boobu, fii neexut a bañe, mooy fii bërëb lay laaj. Ñi mu jaamaar lool bañ neexu ñoo jaamaar lool bañ, mooy ennemi yi mu jàkkaar lool, tubaab bi. Du dëgg? Waaye contexte bi mu bañee, contexte bi mu bañee, kon jëf ji mat naa fàttali ko. Sëñ Ibrahima Diop al-Mashari radiyallahu taala anhu, kenn mënta waxtaane sëñ Tuubaa te tuddoo ko, ndax daa dégg sëñ Tuubaa te waylu kenn mënta jeexal ci sëñ Tuubaa. Bi muy wax trajet bi sëñ Tuubaa jaar, dane ko: xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaaza kulla yati. Xarajta fi sabti fi shahri rabii duxan bi jay sasin wali Jeewal jeexta laysa rabi bi kokki xilta wa jita ba'du luga wa fi safinatil barri xat saafarta za sadadi laxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi sumartaxalta jihaaran fi safinatiha tanhoo Dakaara bi isnil muminil abadi waxat aqamta biha ma shaa rabbuka fi xifzil muhaymini fardan bi nufuusi fudi sumartaxalta bi isnillahi mu'tamidan alayhi wal xalbu lam yushrik walam yahidi. Wala sëñ Ibrahima Diop Masar bi xarajta, génn nga yow Sëriñ Tuubaa. Da ngay génn nag, bu la neexoon toog. Xam nga lu tax? Parce que soo defoon ni ñépp def nangu toog, du dëgg, bañ a tax nga génn bi. Xarajta, yow yaa génn yow. Fi'lul maadi la wax, ok, un verbe à l'accompli, dafa génn moom, du luñ ko nettalil. Xarajta, foo génne? Min jolofin. Lu tax nga génn? Mu ni lillaahi, ngir Yàlla rek. Kañ la? Mu ni fii safarin, ci weeru safar. Xarajta min jolofin lillaahi fii safarin akrim bihi safaran. Woo naa kawtéef, woo naa jommi ci weeru safar wi li mu làq. Kat xaasa kulla yad, lépp li teraanga sunu weer wi làq na ko. Moo tax bu teroo rek war nañoo commencé, waratu ñoo noppalu nag, ndax weer wi làq na lépp. Ku la ci man moo la man, ku la raw moo la raw. Mu ni ko xarajta, génn nga fii sabti, ci bisu samedi, fii shahri rabii du'an. Yoor yoor la génn nag, weer wa muy génn, mu ngi génn yoor yoor ca samedi ba, 18 safar la génn yoor yoor. Bi jay sa sin, wax na la at na bi jay sa sin, muy 1313, 1895. Wali Jeewal jiita lay saradi, nga ñëw Jeewal mel ni nag gaynde, taxaw fa ak fit mel ni gaynde. Bi kokki xilta, Kon gis ngeen Kokki fam fa jaar, Kokki dafaa yem. Wa jeexta baadu Louga, wa jeexta baadu Louga, ginnaaw ba nga ñëw Louga. Louga altine la fa sëñ Touba ñëw, mooy le 12 août 1895, moo tax mu wax ko Louga. Mu ni wa fii safinatil barri, ci gaalu jéeri gi, mooy train bi mu jëloon Louga pour jëm si Ndar. Mu ni ko xat saafarta za sadadi, voyage nga yow sëñ Tuubaa dem, nga nekk boroomu njub saalitoo delloo ginnaaw. Waaye bi mu ñëwee fii lu mu def, la xat aqamta bi Ndar, yow yaa taxawal ca Ndar. Fii la sëñ Tuubaa yëkkatee islam. Bu la laajee fu mu yëkkatee islam, du benn dëkk, fii la wax. Laxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha, ci temps bi nga resté Ndar ci nga daanale yéefar, yëkkati lislaam. Fii la ko defee. Fii 38 jours la fi sëñ Tuubaa si mooy weer ak juróom-ñetti fan def na ko ci Ndar ci liggéeyam bi. Fii la toroxale saytaane, fii la daanelee kéefër, fii la yëkkatee lislaam ba faw. Moo tax Ndar war na yëngu guddeeg bëccëg ci sëñ Tuubaa. Ndar lii rek moo leen war, ndax fii la ko sëñ bi def. Laxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa adalaani. Xanaa xamoo réeraange jàngoro la, ignorance feebar la. Daa addalaani la ko wax. Jàngoro yi réeraange teggil nga ne ko ca Ndar. Ignorance fii la ko jële. Moo tax doomu Ndar boo gis day jàng nag. Fii ba ko sëñ bi defee noonu rek ci la ubbee waa doomi Ndar. Fii bana fi mbir wàlluy boo xam ni sa mbir wér na, faaw nga jaar Ndar. Fii mooy phase de test bi. Waaw, loolu am na lu ma ci xam. Wàlluy booy dégg ci Sénégal pour phase de test am jot, faaw mu jaar Ndar. Fii la ko waxee, fii la ko sëñ bi defee. Laqad aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa adalaali min ahli shakki wal fanati. Les gens de l'incertitude mooy ahlu shakki wal fanati et du mensonge. Fen mooy fanat. Law laa an tufanniduni. Ah, ana ko waxoon? Ah, Yankuba, Yankuba ko wax. Di woon doon bu ma bañul woon ngeen, mais l'islam nee na boo koy tafsir, boo déggee doo ko firee. Su ma bañul woon ngeen fen loo ma, ndax yenant du fen a tax. Su ma bañul woon ngeen naax loo ma, naax sénilité. Waaw, fii kon la sëñ Tuubaa teggee ay mensonge sànni ca biti, indi vérité absolue teg ko fii ni Yàlla Yàlla. Fii la signé xul wallaahu ahad. Fii lañ ko boole 10 personnes def procès bi. Fii lañ ko tuumaale ñeenti tuuma. Procès bi ñeenti tuuma lañ ko lañu teg ci mbagg sëñ Tuubaa. Xam nga yan la? Trouble à l'ordre public, loolu lañ def ci procès bi. Trouble à l'ordre public, atteinte à l'économie du pays. Dañ sëñ Touba dafa porter atteinte à l'économie du pays, muy ñaar. Il a provoqué une haine dans les sectes religieuses, loolu lañ ko wax fii. Prédicateur d'une guerre sainte. Ñeent yi lañ tuumaal sëñ Touba ci procès bi fii. Yeneen sëñ Touba dafay digle pour jihaad, guerre sainte, dañ koo tuumaal. Xam ngeen économie réew mi tardel na ko, yàqal nañu suñu économie, ndax nit ñi liggéeyatuñu, dematuñ fenn, ñëpp a nga ko topp, fàq bàyyi liñ nekkoon topp sëñ Touba. Kon économie bi la tardel, loolu lañ ko wax. Bi ci topp, ñun day indi ak féewaloo ak bañante ci diggante këru diine yi. Te indiwul bañante, dafa raw te raw gi mu raw. Doomu Ndar a ko wax, doomu Ndar boo xam ne taalibe seex la. Xam nga kan la? Sëñ Ahmadou Ndiaye maa bii fii la ko waxee. Lu mu wax sëñ Tuubaa? Dañu inni uwaddi'u xillan maa ujaalisuhu illa wa zuhziha an qalbi bihi lkasadu. Inni uwaddi'u nadban aaliman wari'an man in adatu siyooxal jiili fal awal. Fii la ko sëñ Ahmadou Ndiaye maa bii waxee. Loolu dafa wax ni tey maa ngi tàggonteeg koo xam ne ñi fasante kóllëre di tàqalikontoo, jël suñu loxo yi roofalante ko ñun ñaati tàggalikoo. Sëñ Tuubaa koo xam ni mësumaa gisanteeg moom ñu toog lu dul génne na ci sama xol tàyyeel, gën maa sawarloo ci topp Yàlla. Tey maa ngi tàqalikoo jëmm koo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba nat bun sang la, aalimun boroom xam-xam, wari un ku sàmm mu sa tooñ boroomam.
Man jëmm joo xam ni in adatu su may lim man sëñ Ahmadou Ndiaye maa béy si yooxal jiili sëriñu jamono bi yépp fan awalu, c'est le premier. Kon dañ koo tuumaal nde ki dindi tuuma yi mbokkum daaraam la di mbokku diine. Fii la fekk baax ci Ndar. Fii sëñ bi séjourné fi 38 jours, dindi fi kéefar sànni, dindi fi ay fen sànni, dindi fi ay tappale sànni, wéetal Yàlla, julli fi ñaari rakkaa ci bureau gouverneur Louis Mouttet. Louis Mouttet, ndax Jean-Baptiste Chaudié moo ñëwoon pour téyel par intérim gouvernance bi Louis Mouttet, mais Louis Mouttet moo woolu sëñ Touba. Te maa ngi lay wax mbir, gouverneur yi fi mës a jaar yépp di indil problème sëñ Touba, ñoom ñëpp ils ont failli. Ah, benn par benn, à commencer par Clément Thomas. Clément Thomas moo nekk gouverneur bi nga xam ni moom la ñu njëkk a yebal président bu France di Sadi Carnot. France mu ngi fal Sadi Carnot 1887 bi sëñ Touba sancee Daaru Salaam ba ci déwén si ci la France fal président bu bees bu tuddi Sadi Carnot. Tuddee nañ ko rue Carnot ca Dakar. Sadi Carnot moo yebal Clément Thomas comme gouverneur, ni ko demal nga enquêter ñu ci Serigne Touba ndax jaaxal na, ndax coow yi bari na, mbind mi bari na, ñi mu bokkal daaraa ngi bind ni da leen di tooñ, ceeb yaa ngi bind ni mënatuñoo def dara ndax taalibe yi bari na, tubaab yaa ngi bind ni menace la à l'ordre public, demal xool ko. Clément Thomas ñëw indil sëñ Touba cadeau boo xam ne ay livre arabe la ko indil comme cadeau bi muy ñëw. Bi mu ñëwee fekk sëriñ bi ci 1888 muy door a sanc Touba, mu seet si ko, jox ko cadeau yi, di jaxasoo sëriñ bi, di ko seetlu ba yëg ni kii buñ ci jugul léegi France daanu, ndax kii la ñëpp gëm, xol yëpp Yàlla jox na ko ci. Mu bind président bu France ni ko ki ma gis, c'est une personne très avisée, très intelligente et très cultivée qui parle parfaitement la langue arabe. Te nag nit ñi bëgg nañ ko, ils sont prêts à mourir pour sa cause. Ñu ne nag kon nu ñuy def ba xeex sëñ Touba? Ca la Clément Thomas woolu teeñ ca Yaasin Faal ni ko dama bëgg nga xeexal ma Sëriñ Touba, ma dolli sa grade, ndax tubaab bi ñoo tëraloon benn pacte boo xam ni képp ku ñuy jox Bawol da ngay nekk lan? Teeñ. Ku ñuy jox Kajoor nga nekk lan? Dammel. Ku ñuy jox Siin nga nekk buur. Ku ñuy jox Waalo nga nekk barak. Ñoo ko tëral. Mu ni kon ca Yaasin boo nu mënee xeexal sëñ Touba dinañ la gën a dolli say grade. Mun leen duma ko xeex mukk ndax defuma dara, mbaax képp laa xam ci moom. Ñu folli ko, fal teeñ tanooru goj. Teeñ tanoor nag, bu leen fàtte ni rayoon na benn lieutenant France du lieutenant Mene. Mais tubaab bi lu tax ñu fal ko? Dañ ne ko bu fekkee dañ laa war a rey, mën nañ laa baal, dolli sa grade, def la ngay teeju Bawol ak dammeelu Kayoor, dolli sa pouvoir pour nga liquider ñu seexi Bawol yi ànd ak Sëñ Tuubaa. Mu ni d'accord na, ku ñu war a rey te bu ngeen ma ko santee ma def ko. Kooku moo woolu woon seex yi ci Bawol ca Làmbaay, dégg ngeen ko Sëñ Musaa Ka ca woyoon, di leen dugal ci benn enclos. Enclos mooy ngunu rek. Bu fa duggee day jël paaka rendi ginaar, taqal ko deret, génn wan ko mag yi taalibe yi ni ñi ki ma dugaloon léegi rey naa ko, ki ci topp laa wax na weddi Sëñ Tuubaa wala ma rey. Sëñ Momar Maane Mbaye ko tontu, borom Touba Mbay, ni ko dangay kàcc, dañuy dem Touba foo ne la tey tekk sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noonu la. Sëñ Touba la ñu gëm tey. Ñu xoqutal leen, ñu bañ, ñuy jàpp taalibe yi, di nangu seen alal, di saboote seeni tool, di nangu seeni suuf. Ba sëñ Mbàkke bu su bind na ci lettre, man am naa lettre bi en arabe, bind na ko teeñ tanoor di ko waar: séddal Yàlla, sëñ Touba mi mbirum Yàlla mënoo ci dara. Teeñ tanoor mi leen doon xeex, xam ngeen nu mu dee? Dañ koo empoisonné, dañ ko rey ci poson doom tubaab bi. Clément Thomas mi njëkk a ñëw di sonal Serigne Touba, noonu la deewee mystérieusement. Clément Thomas, Sadi Carnot, ndax Clément Thomas feebar a ko rey, feebar boo xam ni fièvre jaune.
Fièvre jaune bi fi am attanu ko, daa mujj dee.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, baax na.
Jërëjëf la ke maam Cheikh Fall.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw góor. Kon Clément Thomas dee na. Sadi Carnot mi ko yónni woon di président bu France, na ngeen ko gëstu ji ci archive yi, parce que murit day gëstu, day jàng di ko teg ci écrit, que Sénégal dëkk bu compliqué la, loo wax ñu teg ci dara, mais da ngay teg nag ay sources. Sadi Carnot, kenn du weddi ni mooy président bu France 1887 ba 1894 la dee, 7 ans la def. Sadi Carnot lu ko rey? Moom mi doon xeex Sëñ Touba, yebal fi ñu koy jéem a gàllankoor. Dafa dem di def benn exposition bu amoon ci Lyon en 1894. Benn anarchiste italien bu tudd Sante Geronimo de Caserio moo jël benn paaka ñëw empoignardé ko, moom président bi, en plein public. Noonu la dee. Ki doon gàllankoor Sëñ Touba dañ ko rey ci public. Ah, mu génn àdduna dee. Kana ca topp ko falu? Bi mu deewee, ku doon xeex Sëñ Touba ñu jam la paaka ci public, président bu France laa la wax de, Sadi Carnot. Ñu fal Félix Faure. Félix Faure, Félix Faure, Félix Faure moo nekkoon président bu France 1894 ba 1899 la dee. La na ko rey, kenn ci ay ministre am la doon jéem a sàcc jabaram, jëfandikoo ay aphrodisiaque, dose bi ëpp, mu xëm, bibliothèque bi daanu ci kawam, mu dee, ndaw si daw ci dem. Scandale la bu mag ci France. Noonu la deewee.
Sëñ Sidi Mbacke borom xaas.
Sëriñ Sidi Mbàkke borom xaas mooy dugg si, di doomu sëñ Amar Fall Mbàkke mu sëñ Baara. Waaw, ñu yaatal ko mu ñëw, ko baax la. Sëriñ Sidi Mbàkke borom xaas di doomu sëñ Amar Fall Mbàkke mu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mu sëñ Touba. Wallaay Medun, maa ngi ziyaar jëf di dalal sëriñ bi, ndax des naa ci maam Cheikh Fall, demaguma ci de. Wallaay ndeysaan, Seck Seck Seck, wallaay ak a baax laa ji ma sàmm Seck, sëñ Saliou Seck.
Borom xaas na jaare nii.
Salaamaaleykum Diop Diop. Ñu ngi doog a gisee Mandumbe toog dongob Serigne Saliou ca Njum.
Sëñ Mandumbe topp.
Waaw, sëñ Ablaye Der boole woon.
Waaw, sëñ Ablaye Der.
Dogal na nag maa ngi doog a gisee ak yow.
Dëgg la.
Waa na ci bopp mu yal na la Serigne Touba dimbale.
Amin, amin.
Doole Cheikh Saliou Mbacké mu ma doon liggéeyal.
Amin toog.
Mu làq ma jox ma xolop muñ may muñ.
Amin toog.
Yal na ko Yàlla def.
Amin sëñ Mandumbe.
Ci doole sëñ Saliou.
Amin toog.
Jërëjëf waay.
Toog toog, jërëjëf toog. Amin toog. Amin toog.
Ñaata? 1500. Waaw, dama yorul nii wet bàyyi baax bàyyi ah ci loolu bi ne sëñ bi, jërëjëf. Néeg ba bu ngeen bëggee fanaan mën ngeen fa fanaan.
Loolu damay xalaat comme waxoon naa ko kenn ba mu ñuy waajal ñu dem.
Ah waaw, kon baax.
Moo gën ngeen di sonal daal.
Incha Allah, jërëjëf.
Sëriñ Sidi Mbacke borom xaas. Waaw, maa ngi ziar Nooru Diin kan, maa ngi ziar kan. Waaw kay. Sëriñ Sidi Mbacke borom xaas di doomi sëñ Amar Fall Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara borom guy mbind mu sëriñ Touba, waaye di sëtu sëriñ Jéeri waa daan sugu ci wéy juróom mu jigéen. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, Mbacke Balla, Mbacke, Mbacke ak a baax, Mbacke, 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 skay Mbacke, Mbacke Balla, jërëjëf Mbacke, Mbacke Balla, jërëjëf. Jërëjëf Mbacke. Seen tagg Ahmadou Lamine moom la ñu may siral masul xar baax la feese ba ni buur bàyyi baa ko lëm ci xarnu Day woy te jànguloon xaraf te man da xam du ca suuf, moo man arab te man wolof, jommal na gaa yi xam na rijaal yi xam nañu dara jaam ba nee jalañ ñuy safi jaam, nërëm nërëm di safi mbaam, raamal ko war na xarnu bi. Fam na ca baay ba yen bu diis te nuróowul boroomu diis, kuy roote mooy dex bu fees, moo mën a duyal waa xarnu bi. Wallaay ndeysaan sëñ Baara kooku Yàllaa ko jàngal. Sëñ Baara waaw moo waxal loolu boppam. Sëñ Baara ni Yàllaa ma jàngal, moo ni ko allamtanii yaa hadiyan hëddaytanii shaqaytanii kaxsa safa rabbaytanii allamtanii yaa rabbi min ladunka ilman yaqini al aza wa shakka. Sëñ Baara ko. Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay siyaar baax Mbàkke, surtout sëñ Jéeri waa daan sugu la, surtout sëñ Baara. Waaw, ay maa ngi woon ci lu jiitu muy ñëw fii lañu commencé seen procès bi. Procès bi commencé wul fii, dañ koo togg togg di ko ràbb. Maa ngi woon ci tubaab bi. Président bu France de 1887, lu ma la wax nag bu la neexee nga taal Google nga dem xool. Président bu France 1887 ba 1894 mu ngi tudd Sadi Carnot. Moo njëkk a yónni gouverneur bi tudd Clément Thomas ngir xeex mbiru Sëñ Tuuba. Amuñu ca ndam. Sadi Carnot muy président bi, ñu ngi ko rey ci plein public, fekkoon mu dem Lyon en 1894 comme président dëkk bi, dem di inaugurer benn exposition artistique bu am. Benn anarchiste italien bu tudd Geronimo Caserio de Santé moo yor benn paaka empoignardé en plein public. Fa la mujj. Ñu doon xeex Sëñ Tuuba. Ñu fal beneen président 1894, mu ngi tudd Félix Faure. 1899 moom it la dee dee bu ñaaw. Jabaru kenn ci ay ministre am da doon jéem a sàkk jëfandikoo yooyu ñuy naan ngir sëy, muy aphrodisiaque, mu ëpp ci dose ba xaw koo jaxase, armoire bi daanu seen kaw, noonu la dee. Ñu yebal ci 1895 Teeñ Tanoor mi doon leen doon jàppale doomu Sénégal, fa mujj xam ngeen ko, dañ koo empoisonné, poson lañ ko jox mu dee. Ah, Duudu ma mbay xam ngeen fi mujje, ci mbeddu Guinée yi la mujje, fa la mujje. Louis Mouttet mi ko woolu woon fii, procès bi waral 10 personnes ñëw fii dajeeg Sëñ Touba le 5 septembre 1895 di alxamis, mu julli fi ñaari rakka yu ngeen di fàttaliku. Fii mu ñëwoon, Louis Mouttet mi nekkoon gouverneur woolu ko, fan la mujje bi Sëñ Touba ñibbisee auréolé de gloire, de prestige, de son retour du Gabon pour retourner au bercail, revenir au Sénégal auréolé de gloire. Ci même at boobu ci la Louis Mouttet mi ko woolu woon Ndar dee ci benn montagne bu ñuy wax montagne Pelée en Martinique ca Guadeloupe, moom ak jabaram ak ay doomam, ci benn éruption volcanique bu génn tàkk lakk leen bañ jeex. Ah, ca mois de mai, waaw. Kon fii la gaa yi mujjee ak moom ñu ko doon kàmbal. Moo tax sëñ Moussa Ka ni ko ña weddi woon suuxal na leen, ña ko nanguloon seexal na leen, ña xaddi woon neexal na leen ba ñëw di neexal xarnu bi. Kon ñi bañoon ñoo yàqule, ñi nanguwul woon tam maandu tam defu leen dara, dee na seetaan. Lu àdduna sori sori, cey murid yi da ngay dégg, cey murid yi ñoom da dañoo am may. Ñi doon jéem a yàq nag ñoom yàqule nañu ba faw, dootuñu baax nañu, ndax ci tubaab yi la ci njëkk ñi ko indi woon fii. Fii ci Ndar fii lañ ko booleeg gaynde fii. Fii la ko gaynde sukkale waa mel ni xar. Fii moo tax sëñ Tuubaa naan wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxool usdu fi ajamiha talimi, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxool usdu fi ajamiha tahuri, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxool usdu fi ajamiha tajumi. Fii.
Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxool usdu fi ajamiha talimi, wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musaiba siddiqi wal ikhlaasi wal azami fala yaxaafu wala yarju wala الماء وسيلتنا فسيره عند سيرك الختم.
Fii kon Ndar a war a màggal, Ndar rek a war a màggal. Fii la yëkkatee lislaam daaneel fii kéefër, waaye fii la magi Ndar dajee. Sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé, ñoom sëñ Ndiaye Sarr, ñoom sëñ Jaaxa Siise, fii la mag ñi dajaloo. Dikk ni dañuy defal intervention Serigne Touba ci tubaab bi. Ñoo ni ko Mbàkke, bëgg nu nga am jafe-jafe te réew mi soxla na la, diine soxla na la. Wàññil dangar ji rek Mbàkke, nu waxtaan ak tubaab bi ñu bàyyi. Mu daal ni yéen da ngeen a jaawale, am ngeen yéen a ju rafet, waaye da ngeen a jaawale tuuti. Tubaab bi jàpp, man maa jàpp tubaab bi. Fii la waxe loolu, man maa jàpp tubaab bi. Fii la jële asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Nee naa jàngkat yi dem ba am doctorat ci arab sax bayit boobu jaaxal na leen. Ñetti asiru yu bokk écriture, bokkuñu signification, sens. Asiru maa ngi dox, ma al abraari ànd ak gaa yu baax yépp, xiina asiru ci jamono bi ñu may exilé, wa zanna al ida noon yi di njort ni anni man sëñ Tuubaa hunaaka foofee ca Ndar asiru prisonnier laa fa. Bii dox la, bii exilé, bii prisonnier. Ci benn bayit mu def ci ñetti baat yu bokk nuñ koy binde, ñetti alfaas yoo xam ne bu kenn nuñ koy binde benn la te benn bokku ci sens ak sa morom. Asiru moom la jël fekk mu koy taalif, mu jox ko sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé, ne ko yow mag mu maanu nga, am nga xam-xam, ragal nga Yàlla, taalibe seex nga te gërëm na la, moo tax ma jël la seere. Tubaab bii maa ko jàpp, damaa bëgg a dimbali islam. Islam la ñu poñe te su ma jugul dem xeexale ko terrain neutre, islam dootul gañe ci réew mi. Ma bëgg a dimbali jël islam, jël naa la seere, lii maa ko taalif, yonent bi laa ko way ak Yàlla sama borom, témoin nga. Mu ne ko Mbàkke maa ngi jëm mag te wéruma. Mu ne ko garanti naa sa ruu, dem ba dikk doo fi faatu, ndax yaa may seere. Téyel sama woy wii, dinaa dem delsi doo fi faatu, yaa may seerewaat ëllëg, dinaa dem indi ndam, indi jàmm, indi tawféex, indi àjjana ju sax ci réewum Sénégal, ñëpp julli te kenn dootul am fi. Ndar la ko defee, fii la ko joxe Ndar. Moo tax bi mu jël see sëñ Ahmadou Ndiaye maa bee lu ne tàgg na ko sëñ Tuubaa ngir mbégte, ndax mag ñi ñoom iñaanuñu. Léegi la ki ñaan xew démb, ñoom xamuñu loolu. Ñoom li ñu xam rek mooy ku amal ndam islam baax. Te sëñ Tuubaa nag moo fi sësoon. Baye Moussa.
Sëñ Moussa ne bisu keroog.
Ndeysaan, waaye lay la laaw.
La Bamba njëkki feeñal xar baax.
Waaye lay la laaw.
Ngir moo ngi ñaay maa bee loolu cim taax wan ko asiiru ni yaa may seere.
Wallaay ndeysaan.
Wan ko asiiru Damay liggéey li ma jël si jéey.
ni ko yaa may seere.
Yow ma xiyaamay ramaalu baay.
Moo tax.
Moo doon dama dama jaarul baay te fekk may dal si doo fi faatu dinaa la fekkaat ndax dina ayaatu.
Maam Jaara ne ko rikk Ahmadu, lislaam lépp a nga sa loxo, bul dellu ginnaaw, bul yox yoxi, rikk waay jom ak fit ak ngor rek, wéyal sa kanam. Fii mu def ñaari panaan yu metti ci Dakar. Iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira, ñu bari dañ ko yàq rek naan amina rek, du amina. Zalika al amira, amir mooy firi commandant bi commandé ci arab. Wa sabuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba ani maahi. Waaye tey Dakar moom defe naa kenn du laam daam leen ko fa Yàlla fay moom. Jumaa jàng fa tey ju rëy rëy ci biir Dakar. Après 124 ans, 1895 ba 2019 lañ ko ubbi, 124 ans. Wax naa ko ci benn télé, nee naa lii logique bi sëñ Tuubaay sonn 1895, coonaam bi mu doon togg fii di sonn boobu jamono, kenn rek a gane àdduna ci njabootam, sëñ Basiir. Kon lii logique bu ko yàllay fay ci Dakar, direct sëñ Basiiroo war a ubbi yëf yi. Moo tax sëñ Muntaxaa la fekkel ci xilaafaam mu ubbil ko sëriñ Tuubaa, ndax bi baayam di maamam di sonn, baayam a feeñoon. Waaw, 1895 Moo tax sëñ Muntaxa ñëwaat ubbil nu ko. Loolooy logique bi, Yàlla noonu lay faye ci biir xolu Dakar. Ah, lil Muntaxa wajjahtu fii Ndakaaru zikran bihi xat kuttibal makaaru. Kon loolu mooy logique. Fii Dakar la wax, waxul ilaa, waxul min, waxul ala, fii ci biir xolu Dakar. Ku fa dem moom foofaay xolub Dakar, Masaalikul Jinaan.
Zurriyatan tayyibatan.
Tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Waaw, ñu ko. Waaye nag liñ leen wax lépp ci sëñ Touba, xam nañu lépp la ko Yàlla jox. Waaye lan mooy tax nu jariñ ci Sëriñ Touba? Mel ni maam Cheikh Fall. Lan mooy tax nu jariñ ci maam Sëriñ Touba? Mel ni Sidi Ibrahima Cheikh Ibrahima. Sama waa jooju. Loolu dama koo bëgg man. Damay wax ni fekk tuddee ma ko fukki doom dama bàyyi. Ah, noonu laa ko gëmee. Fekk roynu ci doxalinu maam Cheikh Rafal du nu dem waa jàng. Xoolal, moom dafa càmbar sëñ bi, trouvé sëñ bi, woo ñépp ni maa ko trouvé, kay li da koo càmbar. Boo xoolee njaal biinu njébbalam, jëf ji mu daan jëf day mel ni jëfi ku amut xelam. Fekk boobu bëgg ko teg bëgg. Am na ci bis Sëriñ Tuubaay julli, mu ñëw ne lay ci kaw sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall. Waaw, sëñ Tuubaay julli ba toll ci deuxième rakkaam, maam Cheikh Ibra Fall ne lay ci kawam. Xool leen sëñ Tuubaa ni jëmm ji tuutee, 37 kilos 500. Cheikh Ibra Fall war ci kawam tey borom kattan. Sëñ Tuubaa di rukkoog moom, di siggeeg moom, di sujjóot ba julli gi mat. Maam Cheikh Ibra Fall ni jëpp rot. Sëñ Tuubaa gestu na ko: Ibra Fall, lii nag? Mu ne ko: sëriñ bu la àttanee dalay àttan àdduna ak àllaaxira. Dafa doon xool ba xam àttan nga ma, Mbàkke, àttan nga ma. Ba koo dégg sëñ Tuubaa ani sëriñ bi ci njaal benn sóoboom lu ne def na ko sëñ Tuubaa. Sëriñ bee jiite julli, mu ne lay ci kaw sëñ Tuubaa bi mu tollee ci deuxième rakka. Sëriñ bi nangu du dog julli gi mukk. Sëriñ baa ngi ci 37 kilos 500, boot maam Cheikh Ibra Fall ak kàttanam gi, di rukkoog moom, di siggeeg moom, di sujjóot ak moom ba julli gi mat. Sëñ bi sëlmal, maam Cheikh Ibra Fall ne lay taxaw. Bi sëñ bi sëlmal, Ibrahima Fall, mu ne: Mbàkke, li nga def nag? Mu ne ko: Mbàkke, sëriñ dama doon xool rek, sëriñ bu la àttanee dalay àttan àdduna ak àllaaxira. Ba doon xool ndax àttan nga ma, àttan nga ma, Mbàkke, àttan nga ma. Kooku daal dégg sëñ Tuubaa. Soo boobu bu njëkk wane na ni moom sëñ Tuubaa lay wër. Xanaa xamoo yii ma lay bëgg a wax, Cheikh Ibra Fall la ko indi. Yii ma lay bëgg a wax moo ko indi de. Sëñ bi dana fi te ku mu woo danga koy wax naam, ah naam, ah ak labbayk. Maam Cheikh Ibra Fall indi nga naan Mbàkke. Loolu lu mu doon du war mun dellu ci alxuraan. Cheikh Ibra Fall boo ko bëggee waxtaane, alxuraan ngay dégg, ndax moom moo pratiqué alxuraan. Dari a doom alxuraan aay bu ngeen ci dégg wala wax ju ngeen ci dégg, Sëriñ Bàmba bindoon na li tax Yàlla wàcce ko, maa jëf li tax Yàlla wàcce ko. Moom da koo pratiqué, da koo jëf. Demal ca sootul Xujuraat. Yàlla moo ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yéen way gëm ñi, mu ngeen toog a teg sama sang bii ma yónni man Yàlla di yanant bi, seen kàddu na ngeen ko wàcce ci suuf, bu leen wax ak moom jëm ca kaw, ndax ñu ëpp ci yéen ñiy wax ak moom ca kaw amuñu xel. Bu ñu amoon xel xam ni kii laa jiite. Maam Cheikh Ibra Fall ñëw ni sëñ Tuubaa kenn du ko ñuux, dañ koy dànk. Su wootee kenn du ko wax naam wala an wala la bayka, Mbàkke lañ koy wax. Moo ko indi ci kër sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka bind ko: yaa nu teree wuyooti naam. Ah, loolu leer na, du samay wax kese. Yaa nu teree wuyooti naam, fekkoon na nga ñuy jàng fa maam, yow ngay muritu di fexe. Kon naam la ñëpp daan wax. Cheikh Ibra Fall indi wuyoo Mbàkke. Xanaa yëgoo ni sëriñ bi nekk ca kaw, ñëpp toog ci suuf, Cheikh Ibra Fall la ko wane. Bu sëñ bi toogee ca kaw, ñëpp ci suuf. Bu sëriñ bi toogee, ñëpp summi sunu mbaxane, summi sunuy dàll, comme ci woo nga daw ñëw wan ko mokk ak yar, kenn bañ di ko fréquenté di ko lor.
Yàlla na ko waxoon ko suutu Lahzab: yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabi ila an yuzana lakum ila taamin gayra nadirina ina walakin ida duitum fadxulu fa ida taimtum fantasiru wala mustaxnisina li hadisin inna zalikum kaana yuzi nabi fa yastaxi minkum waaye wallahu la yastaxi min alxaq. Bu yonent bi nekkatee ci biir kër gi, bu leen dem di ko fréquenter lu dul mu woo leen ci invitation, kaay leen ñu xéewlu ci ñam. Su ngeen duggee lekk ba noppi, gaaw leen génn dem. Ñam li tam bu mu nekk ñam wu tàng, ngeen di jël seen temps di toog. Damay bañ ngeen yàgg fa di xool lu ngeen war ta xool wala wax lu ngeen war ta wax ci wetam. Te moom daa bari kersa, waaye man Yàlla rusuma kenn ci wax ko dëgg. Dem leen fooy Moustapha du seen morom. Fantasiru, tasaaroo leen ngeen dem bàyyi. Maam Cheikh Rafal la ko jàng. Xanaa yëgoo woon ni yawma yaqulu almunafiquuna wal munafiqaat lilladina amanu unzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran fa duriba baynahum bi surin lahu baabun baatinuhu fiihi rahma wa zaahiruhu min qibalihi al-'adaab yunaadunahum alam nakun ma'akum qaalu balaa walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaani hattaa jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharuur. Sootul Hadiid wax na ko. Bisa ngi ñëw naafiq yi, fi mu ne naafiq rek ay weddi Seex yi. Maa la ko xamal, soo bëggee xam ba xam diw naafiq la, xool ni mu def Seex Rafal. Maa la ko wax man. Yaqin laa ci am, naafiq rek ay weddi Seex yi. Ndax ku ne sa kër bëgg ngaa am Baay Faal bu mel ni doxinu Seex yi.
Waaw.
Bu julli jotee nga julli, te terew la jëw, terew la fen, terew la rambaaj, terew la iñaan, terew la yàq ab jullit. Ñoom seen itte di lan? Lu sëriñ bi bëgg suba ba ngoon ca la ñu nekk. Ndogu yaa ngi ñoo ci man Baay Faal, joxe ñam, joxe ñam ñoo ci man, xari Tabaski ñoo ci man, yenu ndab yi séddale ñoo ci man, toroxlu ñoo ci man, liggéey sa kër buub bale ñoo ci man, tool yi ñoo ci man, tabax yi ñoo ci man. Kon ku leen di déngat naa féq nga. Alxuraan kat bi mu ne alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Dañuy dépensé ñoom. Ah, ba Alxuraan ne yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Kon ñi gën mooy ñan? Ñi joxe seen alal, joxe seen kàttan. Baay Faal la koy def di. Fi mu ne Seex Ibra Faal bokkut ak kenn. Dafa mas a toog ci biir keesam, woolu sëñ Moodu Moustapha Fall mi ko njëkk a wuut, woolu Sëriñ Asan Fall naaru kaw sax, woolu Sëriñ Mortala Fall, woolu sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Ñoom ñeent bokk daje ci biir kees gi. Ñu ngi fekk maam Seex Ibra Fall sóonu ci lal. Ñu duggee mu ni doom, maa leen woolu woon, dama leen a bëgg a dimbali, ndax Yàlla ñaari cër la wàcce, Yàlla ñaari cër la wàcce. Benn cër bi mooy cëru ngàllo njaam, benn cër bi mooy cëru càng. Mbaa xam ngeen ni sëñ Bàmba jël na càng gee ku mu jur, man Ibra Fall maa jël ngàllo gee ku ma jur. Ba bëggoon doom ngeen jàppale ma ci sunu njaam gi te bàyyi sëñ Bàmba ak njabootam seen càng. Bu ngeen ko defee doom, jamono ngi ñëw di ngeen dem ba njaam gi dina dàq càng gi, waaye su boobaa doom rikk na ngeen gore delloo ko lépp, joxaat ko sëñ Bàmba. Kon maam Cheikh Ibra Fall la mu waxoon ni ba àddunay tukki, sëñ Cheikh Ndiaye wàq la ko wax, ba Samba Ndiaye wàq, mu ne ko Fall, mu ne ko ba àddunay tukki fu sëriñ Bàmba samp mbër ma samp mbër ci wet. Mu naan ko samp mbër nu mu demee? Mu ne ko bu leen jàpp jéem a làngandoog sëñ Tuubaa, déedéet, man jaam jaamaatam la, waaye fu mu samp mbër ma samp mbër mooy fu sëñ Bàmba toog di jëfe di joxe ndigal, Ibra Fall toog ci wetam di ko jëfal ndigal. Mbaa xamoon nga ni ñoo tollooy xalifa? Julli yi juróom la. Sëñ Modou Moustapha 1927 ba 45, sëñ Fallou 45 ba 68, Sëñ Abdoulaye 68 ba 89, sëñ Abdoul Khadir 89 90, Sëriñ Saliou 90 2007. Doom yi jeex na 5. Cheikh Rafal 1930 ba 50, sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Mortala Fall 50 ba 54, sëñ Ablaye Fall Ndar 54 ba 75, sëñ Serigne Assane Fall 75 ba 80, Baye Abdou Sakour Fall 80 ba 84, juróom juróom. Ah, ñu dem ci seeni sët, Mouhamad yi door, Mouhamad yi door, Mouhamadou Lamine Baara, Mouhamadou Fadilou Fall, Mouhamad yi door.
Maa ngi jégalu ko baax.
Ñu noppi Mouhamad dem, sëñ Touba ñu topp, seex yi ñëw, sëñ Seex Sidil Muxtaar, sëriñ Seex Jëmb Fall. Ñu dem delluwaat ci Mouhamad, Mouhamadul Muntaxa, Hamdil Moustapha.
Maa ngi jégalu ko baax, maa ngi koy jégalu ko baax.
Yàlla boole seen mbir ba àdduna yi tukki, fu sëñ Bamba samp mbër, ma samp mbër ci wet.
Jox ma ko addi Serra Fall. Waay, asalaamaaleykum mbokku taalibe yi. Baye Fall yëpp addi Maam Serra Fall. Man addi Maam Serra Fall la ñuy laaj. Képp yaakaar Maam Serra Fall dañu ñëw fekk ñu fii jox ñu addi Maam Serra Fall. Jële bisu Maam Serra Fall yëpp leen bàyyi góor ak jigéen, mag ak ndaw. Addi Maam Cheikh Ibrahima Fall te ñëpp teew. Addi Maam Cheikh Ibrahima te ñëpp indi addi Maam Serra Fall. Moo def dëgg yokk saa yi moo baax rek doole Maam Serra Fall.
Xoola sëñ Njaga Ndooy rek, xoola sëñ Modou Diop Ngéen, xoola sëñ Daawda Ngom, xoola sëñ Ablaye Yaqin Diop xëli, xoola sëñ Mor Janjar, ah, xoolal jàmbaar ja sëñ Masamba Njaay Wàq, xoolal mbër ma sëñ Yaaram Mbay, xoolal sëñ Moussa Ñang Kol. Dafa bëri ay mbër Seex yi yoo xam ne ku ci nekk mën naa ubb làmb ji te Seex Ibra du ñëw. Moo tax nee na doom yowmal xiyaam saa su gënee metti ba koo leen ne yawa mun leen du man, su boobaa neen ma yawa Faal man leen man. Ibrahima Caam mu ne ko Faal, mu ne ko Ibrahima, Yàlla tëgg na làmbam bisu àjjuma, làmb ji xumb loolu ca bisu gaawu ba, waaye di biir la làmbi sunu borom tas. Ibrahima mu ne ko Faal, dooma laaj bi làmb ji tasee ko daan? Mu ne ko Faal ko daan? Mu ne ko nañ ko bàyyi wax ko du ay teggin. Waaye bi làmb ji tasee, Yàlla mi ko tëggoon woo na ma ñetti yoon ca digg géew ba gërëm ma. Rasulullaay mi gën ci mbindéef yi woo na ma ñetti yoon gërëm ma. Xaadim rasul mi man ci mbindéef yi woo na ma ñetti yoon gërëm ma. Doom keroog laa raw bët raw xel, ñii xool duñ ma gis, ñii xalaat duñu xam maay kan, maa jaaxal jamono. Cheikh Rafal koo kenn du moom. Xoolal murit bu mu doon ak foo bokk, man maa ngi lay natte ci sa digg ak Cheikh Rafal, waaye sama balance bi ma lay natte ma. Xanaa yëgoo ni sëriñ Mët Jaw Paxa, sëriñ Mët Jaw Paxa nga xam ni kenn séenu ko ci xam-xam kenn. Xam nga lu ñu signé ci lettre bu bindee ba noppi, min Ahmadu Jaw Paxa laana allahu man wabaxa maliku nuxaat wa lugawiyin maarifatul xaarifin sultaanul aarifin. Kenn yëbu ko. Sëñ Mët Jaw Paxa nee na ñëw naa bis nuy si sëñ Tuubaa, dem bay toog, sëriñ bi ne ma Mët Jaw Paxa, ma ni Mbàkke, mu ni bul toog foofu, jugal demal nga toog fii, fii nga bëgg a toog Iblis a fi toogoon di wax ak man, te dama laa gërëm, bëgguma nga toog ci place Iblis, demal toog ne. Sëñ Mët Jaw Paxa ni alhamdulilah ba ma àndeek jëmm joo xam ne xam na place Iblis dima ko tere, daal di dem toog ne. Sëñ Tuubaa ni ko Iblis tey yàgg na fi lool di wax ak man, ni mu yeewoo am na lu ma doon toppe di ma ko ñaan ma gàntal, dem naa ci géej ba ñëw bàyyiwul di ma ñaan rek. Ma ni ko sama njaboot amoo ci wàll. Mu dëgër bopp topp ma ba tey mujj naa ko sédde ñett, ne da leen di yóbbu safara. Dañ Mët Jaw Paxa ni ko ah Mbàkke, loolu ëpp naa def de, ñan ñett nga ko may suñ ko mënee xam. Sëñ Tuubaa ni ko may naa ko mag mu ni man la yaakaar te nanguwut a jaamu Yàlla, may naa ko jigéen ju ni man la yaakaar te nanguwut a sëy te Yàlla tax, may naa ko ndaw lu ni man la yaakaar te nanguwut a liggéey. Iblis jóge na fii léegi yóbbu leen safara la jëm ak ñoom. Sëñ Mët Jaw Paxa ni ko Mbàkke day sama xalaat wuute naag loolu, su ma ci amoon ndigal de dama lay wax Mbàkke waroo woon ko koo may, ndax yanant bi bi muy dem yow la dénk islaam, yaay xaadimu rasuul, te Mbàkke lu yàgg-yàgg njabootu islaam yépp sa loxo lay mujj.
Te faaw mu am ci jigéen ñu dul am borom kër buñ ko bëggee, faaw mu am ci ndaw ñu dul am liggéey buñ ko bëggee, faaw mu am ci mag ñu dul wér pour jaamu Yàlla buñ ko bëggee. Kon su leen waree dimbali, seetaan leen ba Iblis jàpp leen, tàbbal leen safara. Ëllëg Iblis di ndamu ci wetu yenant bi yowmal xiyaam, du nekk sa ndam, du nekk ndamul islam, du nekk ndamu yenant bi. Te yow ndam nga war a am. Mbàkke war woon ko may waay. Sëñ Tuubaa ni bërët jug fattu cib néeg, def ci ab diir, génn ni ana mut jaw paxa? Mu ne maa ngi. Mu ne ko waaw góor, sa wax ji dëgg la, nangu naa ko. Sa wax ji dëgg la, nangu naa ko. Bi ma duggee léegi dama doon dàq Iblis, di xool nu ñuy def ba nanguwaat lañ ko joxoon. Waaye xool naa xool, yónni Ibra Faal la gën a gaaw. Yebal naa Ibra Faal, demal na ma, mu ngi ko dabe buntu Gabon, nangu na li ma ko joxoon lépp, delloo na ma ko. Waaw, doon naa xool ban buntu laay def ba dabaat Iblis, nangu li ma ko joxoon. Xool naa buntu yëpp, waaye yónni Ibra Faal la gën a gaaw. Ma far yebal Ibra Faal. Ibra Faal dàqi na ko ba buntu Gabon la ko jote, nanguwaat na li ma joxoon Iblis, teg na ko sama loxo, delloo na ma lépp. Kon ñëpp am na leen cant Ibra Faal. Kooku kenn du moom. Sëriñ Balla Bousso moo jur soxna Daba Bousso mi jur Seex Basiru Abdul Xaadir, maami sëñ Bas Abdul Xaadir mi jur ndayam sëñ Balla Bousso. Dafa xëy nuy ji sëñ Mët Jaw Paxa ca Paxa Gosaas. Ba mu xëyee yoor yoor, sëñ Mët Jaw Paxa gis ko ni ah, lu waa koy dox noor kii lu Balla Bousso. Mu ne ko man la kay, waaye waa ko wii de day dox di topp jeexitalu sëñ Tuubaa yi, te yow ca nga bokk. Mu ne ko man de Balla, dangaa fekk ma xëy defar ay xar yu duuf ci sama kër, togg ko ba mu ñor, ma bëggoon koo neexale ku mën a woy woyu arab yu rafet a rafet. Ma bëgg ku dégg arab, ma bëggoon ku ko man rek ma neexal la ci xar yi ma defar. Soo ma woyalee de ma jox la xar yi. Mu ne ko kon de dinaa yóbbu xar yi, ndax mbusoobe laa xëyee, jàng rek la ñuy def. Dal di koy laaj xalima, laaj ko këyit, mu jox ko. Mu ne ko woy yi dama koy far jëmale ci yow. Daal di joxoñ sëñ Mët Jaw Paxa moom sëñ Balla Bousso, ni ko alaa yaa fatal fityaani, yaa rawdatal qiraa wa yaa lujjatal xaamuusi ujubatal quraa, laxat fuqta fi naxwin wa sarfin killayhima, fala zilta yaa mikraamu jaasuusa man xaraa. Sëñ Mët Jaw Paxa ni bisimilaay jàmm kii mën a jàng. Xuraa, xaraa, xiraa, ñetti baat yépp bokk nuñ koy bindee. Xiraa mooy ay bernde, xaraa mooy ñay jàng, xuraa mooy ay réew. Yow kat sëñ Mbàkke bu sa yóbbul la dara. Mu ne ko ah, sëñ Mbàkke daa jàng rek ma jàng di. Mu jox ko xar ya mu dem. Mu toog benn fajar moom sëñ Balla Bousso am lu jaar ci noppam mel ni xëetif di wax ak moom te gisu. Ne ko demal Paxa, nga ni Mët Jaw Paxa, yoonu sëñ Tuubaa wii ginnaaw Ibrahima Fall moom, Ibra Fall nag kenn mënu koo séen ba koy daw. Demal Paxa nga ni Mët Jaw Paxa, ginnaaw Ibrahima Fall moom may nañ ko mu barkeloo loolu, waaye Ibra Fall nag kenn mënu koo séen ba koy daw. Mu daal di xëy dem Paxa. Ba mu ñëwee ni ko ah, ñëwaat naa de sëñ Mët Jaw Paxa, waaye tey dama laa indil yóbbante bu neex, waaye boo ma neexalul duma la ko wax. Sëñ Mët Jaw Paxa ni ko waxal neexal bi ma fay. Mu wax ko lim, mu wàññi ba mu mat, mu jox ko, ni ko waxal yóbbante bi. Mu ne ko tey ci fajar dafa am lu romb sama nopp di wax ak man te gisuma jëm. Mu ne ma demal Paxa nga ni Mët Jaw Paxa, yoonu sëñ Tuubaa wii ginnaaw Ibrahima Fall moom Mët Jaw Paxa. Ibra Fall nag kenn da koo mënta séen ba koy dab. Sëñ Mët Jaw Paxa xaqataay dóor loxo sëñ Balla Bousso ni ko sëñ Tuubaa nga dégg baatam waxoon na ma ko. Ni ko sëñ Tuubaa nga dégg baatam waxoon na ma ko. Ni ko dafa am bis ma dem di ko jàppale ay téere mu koy tuxal, ba mu yàgg mu ne ma Mët Jaw Paxa, ma ne ko Mbàkke, mu ne cey Ibra Fall. Ma ne ko Mbàkke, yow mi yéem ñëpp ñu la Ibra Fall di yéeme? Mu ne démb ci biig de yéem na ma, ndax démb doon naa dem ci sama borom moo ma woolu woon, Yàlla sama borom, waaye jéego bu ma séq jëm ci Yàlla bi ma ko teggee Ibra Fall da caa sës tànkam, sës ma rëkk topp ma ba man moom ak Yàlla mi nu sàkk. Sunu borom ni ko kii du Ibra Fall? Mu ne ankay. Mu ne ko dellul nga jaar ci yi ñu farataal ak yi ñu sunnaal, ay ibaadaat ak jaamu Yàlla pour ñëw fii, ndax fii kenn mësu fee xand te jaaroo foofu.
Sëñ Tuubaa nee na ma waaru ca lool, tiit ca lool, ndax sunu boroom a ko wax. Mu ni waaye fitu Ibra Fall moo ma jaaxal. Ku toll ni Yàlla wax ko lii, xam nga lu mu ko tontoo? Dani ko dama bàyyi li ma nekkee woon muy liggéeyal sëñ Bàmba, ci laa yem képp, ndax loolu ma indi fii. Sëñ Tuubaa ni ko mën jëw paxa bi Ibra Fall tontoo lii, jàppoon naa ne Yàlla da koy teg ay daan, waaye da koo far neexal. Daa mel ni wax ja dakaa neex. Xam nga lu mu ko neexale? Mu ni ko bëgg naa koo xam. Mu ni ko loolu ñuy wax ci nasaraan, nit bu tooñee ki koy layal ba mu mucc, lu mu tudd? Mu ne ko avocat. Mu ne ko Yàlla nee na maay sa avocat yow Ibra Fall, ku la tooñ maa koy duma ëllëg, maa lay layal. Daal ni ko mët jaw paxa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa bokkoo ci ñuy dingat Ibra Fall ak waa këram? Mu ne ko mukk. Mu ne ko moo gën de, ndax ku ko dingat ëllëg yaay nekk matt sawar. Moo tax ma wax la léegi kon murit nu ngi koy natte ci fi mu teg maam Cheikh Ibra Fall. Xoolal, toog na ci jataayu Sëriñ Touba, sëriñ bi attaaya di ko jox kaas, maam Cheikh Ibra Fall tàllal ñaari loxoom ngir wor ma pour nangu. Sëñ bi ne ko Ibra Fall du ma teg ci càmmoñ. Ba góor mu jox ko ndijoor bi kese, mu ne ko du ma teg ci càmmoñ. Maam Cheikh Ibra Fall tàllal ndijoor bi kese, mu tegal ko ci ni ko hëkk za. Bi mu barkeloo génn, mook sëñ Yaaram Mbay ànd, mu daal ne ko Yaaram Mbay, ana sama gobar gi, ana paaka bi? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko daa mel ni sëñ Bàmba sama ñaari loxo yi daa am bu ko ci gënal, ma bëgg a dagg bi ci des, aal ma ko gaaw. Sëriñ Yaaram Mbay gaaw laxasoon ni ko Faal, ñaari yëpp ko gënal, dala koo waxee noonu, waaye yëpp a ngi liggéeyal sëñ Bàmba. Mu ne alhamdulilah, bu fekkoon liggéeyalu ko rek ma dagg ko. Kooku fa la pas-pasam toll. Sëriñ bi tëje na 15 fan yi ko kenn tegul bët. Bi 15 fan yi matee, sëñ Touba ubbi di ñëw, mag ñëpp defar seen toog. Sëñ bi bi mu ñëwee palaat la yor, teg ci cafetière ak i kaas. Daa agsi daal ni asalaamaaleykum, xanaa namoon ngeen ma? Mu ne ko waaw waaw Mbàkke. Mu ni sant leen Yàlla, 15 fan yi maa ngi woon barsàq. Sàllaaw sama baraada bii ngeen di gis, sama cafetière bi jalaa doon xellil Rasulullah ci kaas yi mu kii naan, ma koy liggéeyal ca barsàq. Kaas yooyu laa indi bëgg leen cee may ngeen barkelu ci. Mag ñëpp ni ko Mbàkke kon dañu jël. Mu xelli kaas jox ci ko sës ci ndijoor. Bi mu ko joxee sëñ kooka ni fuuf kaasam, ni ko jërëjëf Mbàkke, mënoon naa dund ba dee duma mus ci kaas bu Rasulullah doon musee. Kon su ma ko amee Mbàkke, sa kër képp laa ko mën a amee. Mu xel li jox ko ca sës, mu ni fuuf kaasam ni alhamdulilah, naan naa ci kaas bu Rasulullaay naan. Mu koy def ba agsi ci maam Cheikh Ibra Fall, mu ni jëyi kaasam ci suuf, ne ko Mbàkke jox ko ñi nga xam ne bu ñu joxoon ci Rasulullaay bàyyi la, doy nga ma àdduna ak àllaaxira, ci yow laa yem, yaa ngi jéem a xam Rasulullaay, man ma xam la, yóbbu ma ci moom. Jox ko ñi nga xam ne bu ñu joxoon ci Rasulullaay bàyyi la, man bi may yemee ci yow jotewuma ci Rasulullaay, ci yow laa jote, yóbbu ma fa, man maa ngi ci yow. Kon kooku dundam lépp la jox Seex Sëriñ Tuubaa, moom maam Cheikh Ibra Fall. Wax naa ni cofeel gi mu am ci sëriñ bi, bëgg gi mu am ci sëriñ bi, àgg naa ak sëriñ bi foo xam ni kenn mësu fa àgg si sëriñ. Ñi xam mu tasawifoon yi xam tasawuf, léeg-léeg sëriñu tasawuf tas loola sa këru àdduna ngi defar sa këru ëllëg. Waaw, loolu nag ñi xam tasawuf laay wax, lu ko maag ku xamul dara. Dañ lay tasloo sa kër fii pour defar sa kër fee. Sëñ Tuubaa 1902 bi mu jógee ci géej gi ba dem 1903 Daaru Manaan, maam Cheikh Ibra Fall xëy dëgmal kook 200 taalibe, ñu fas ñu fa ñu war ay fasi naaru góor seeti sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee sëñ bi muuñ ni ko kër ga ñaata soxnaa fa nekk? Maam Cheikh Ibra Fall wax ko lim bi, mu ne ko boo demee yeewil ñëpp te déglu. Dane ko Mbàkke laata may dem yeewi naa ñëpp te àggu. Loolu yombul de, bàyyil say soxna. Mu ne ko yeewi naa ñëpp Mbàkke te àggu. Sëñ bi ni ko bu seen diir bi ñu war a toog matee, damaa bëgg nga jëlaat leen joxal ma ko say nawle. Yeewi say soxna jox ko say nawle. Mu ne nangu naa, bàyyi naa ñëpp Mbàkke te àggu. Mu ne ko soxna Faat Fall Watt fii la dëkk, boo demee yeewi ko jox ko maam Cheikh Issa Diène, moo ko war a yore. Mu yeewi ko jox maam Cheikh Issa Diène, tegaale ci haddiyaam, ni ko alhamdulilah. Mu ne ko soxna Astu Sylla, yeewi ko jox ko sëñ Moodu Farma Fall sarak. Mu yeewi jox sëñ Moodu Farma Fall, tegaale ci haddiyaam. Mu ne ko boo demee soxna Awa Jóob Jaxate, na nga ko yeewi jox ko sarak sëñ Saaliwu Fall. Mu yeewi ko jox ko sëñ Saaliwu Fall borom Darou Xafoor. Jëlal soxna Fat Jóob Sayeer, nga yeewi ko jox ko góor gi Saïd Gay, Mu yeewi ko jox ko góor gi Saïd Gay tegaale ci àddiya. Jëlal soxna Xadi Lo nga jox ko Seex Baara Saar, mu yeewi jox Seex Baara Saar tegaale ci àddiya. Comme Mbàkke yow rek lay dégg. Billaahi wallaahi wa tallaahi, Seex Ibra Faal ku ko xamagul xamagoo dara ci yoon. Am na ci mag ñi ñu àgg ci ni su ma wàccee liggéey buñ ma defalul dara julleew ñu ma na ma Ibra Faal ba mëx rek sama bàmmeel doy na. Dañu ko wax ay ponkal lañu. Sëriñ Ahmadou Fa Jamañang wax na ni ku dul Ibra Faal nuru woo ma ci def ak dindi ci sama borom, ku dul Ibra Faal nuru woo ma ci def ak dindi. Waaw, lu yépp a ko bàyyi xel. Sëriñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi nee na ah Ibra Faal de la mu nekkee xawma ci dara moom, waaye li ma wér te wóor mooy moom nekkul ci caaxaan, ndax ka mu àndal di sëñ Touba du ko bàyyi ci caaxaan. Kon fa mu nekk daf noo sut. Mag ñépp a xam maam Cheikh Ibra Fall cër. Xoolal, waaw, xoolal ñi raw. Sëñ Mawlaaye Bousso, sëñ Mbàkke Bousso ko jur. Lan la wax ci Cheikh Ibra Fall? Dañ ni wallal kiraamu wa waalil husnu yaa asafa ala samiyin xalilallahi man sharafa qad baayaa cheikha xidman xaadiman fatinan yabgi ridaahu wa anhu yaxmilul xulafa. Dañ Mawlaaye Bousso la wax, doomi sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Tuubaa ko yar. Màggal gii moom la jëkk a jox gàtt bu mu jëlee bëy dem wecc ko. Dégg ngeen sëñ Mawlaaye Bousso 1894 la gane àdduna, 1983 la fi jóge, mag la. Kërum Njaaréem la ko sëñ Tuubaa laajoon dëkkal dëkkal ko. Mooy woy maam Cheikh Ibra Fall 1930. Cheikh Ibra Fall génn àdduna mu ne wàllal kiraamu bi Cheikh Ibra Fall demee gaa yu baax yépp demaale nañu. Wa waalil xusnu li fi des mooy njàqare rek, yaa asafa woo naa njàqare. Ala samiyin xalilallahi man sharafa. Maa ngi jooy ki ñu tudde woon xaritu yàlla. Cheikh Ibra Fall mooy xaritu yàlla. Xanaa yëgoo ne yonent yàlla Ibrahima yi ñu ko waxaloon lu mu doon du doom nangoo sacrifice sa doom te yàlla tax. Cheikh Ibra Fall joxewul doomam sëñ Fallu Fall ci guerre am de ah yeewi ay soxnaam defu ko moom Cheikh Ibra Fall. Kon yi ñu ko waxaloon mooy xalilullah moo tax toj xërëm yi wane gëm yàlla wéetal ko. Maam Cheikh Ibra Fall la sëñ Bamba boole ceddo yi, ceddo yépp moo leen tuubal. Samay maam ci la bokk sax mbaaxaan, waaw man la jor sama maam direct la ci, kon ca la bokk. Sëñ Moussa Ka nee ne ko yaa yóbbu mbaaxaan ca xafuur, yaa tax ba xol ba dootul fuur, yaa tax mu sànni yetu nguur fop yetu ngëm di laaj pexe, yaa tax ba Abdoulaye xaar woyof la bay lekk Dakar taxaw ci buntu di fa xaar ngir bam ngir gëm Bamba miy dogal. Cheikh Fall la def loolu. Kon ponkal yi la daaneel moom. Waxuma la Cheikh Ibra Fall, mag ñi ko xamoon, sëñ Mor Janjar mi ma tudd léegi ca Jandeer, wàllu bu puissant boobu nga xam lu ko neex la daan def ci nguuru yàlla gi. Sëñ Mor Janjar bañ ko tëkkoo ba amee ñu ko tëkku ndax jinne yi mu daan xeexal, buñ ko tëkkoo ne ko xam nañ ni yaa ngi waaj pour dem. 1960 lañ ko wax loolu, yaa ngi waaj pour dem, soo demee dinañ fayu ci sa njaboot. Nan la def? Dajale njabootam gépp ñu daje. Mun dañ maa tëkku kat te ma leen bëgg a wan nag ci ma àndale kan Cheikh Fall. Maa ngi dem ci bàmmeel fan yu néew, waaye ren la ñun ko 1960 mun na ngeen ko wàññi fii ba fanweeri at. Yàlla may na ma njaboot goo xam ne romb na 40 doom, bu ci kenn faatoo ci diggante fanweeri at yi fekk ma ci bàmmeel na ngeen xaaj ci xam ne matuma sëñ. Fanweeri at bu sama benn doom faatoo wala sama benn taalibe wala kenn ki sama njaboot weddi leen ma wuti beneen sëriñ. Mbarzaq laay nekk garanti leen fii ak 30 ans kenn du faatu fekk ma fa. Waaw, maa la ko wax, sëñ Mor Janjar bàyyi sëñ Mour Janjar ak sëñ Bada Dia ak sëñ Xalla Dia ak sëñ Moussa Dia. 1990, dégg nga, 60 ba 90 sa doom door a faatu, 30 ans kenn doom faatu, du góor du jigéen du kenn ci biir kër.
Jërëjëf.
Kon war leen maam Cheikh Ibra Fall la ne te ñii moo leen doon liggéeyloo, te maam Cheikh Ibra Fall noonu na ko Mor Dia, mu ne ko Fall, ah sama tuuti te sakkan da ngaa tuuti te rëy ci yàlla Mor, mu ne ko Fall, mu ne ko la dale ca pont ba ca Ndar ba làmp yi ci Ngor may naa la yëpp, Ku la neex nga dugal ko sawara, ku la neex nga tabbal àjjana. Ah, léegi dana xool ki ko defal loolu. Sëñ Mor Ja Njar laa la wax. Gaa yi Seex Rafal yi noonu lañ mel ñoom. Sëñ Ablaye Yàqin Jóob, xool ko moom. Dem ngeen Cees, gis ngeen ni armeel bi def. Tubaab yi cantonnier yi ñooy wax fii la tali bi di jaar, mu ni du fi jaar ndax fii laa war a tëdd. Bu ñu defaree, bu ñu xëyee suba, tali bi day jàddal boppam. Dañoo mujj amatul solution, ñu bàyyi ko noonu. Moo tax boo ñëwee xabroom daal ne ci dëgg bi, tali bi wër.
Waaw.
Ay jinneem ñooy wëlbati tali bi. Juróom-ñaari xand yi mu daan root barigo, nee na suuf see jox ndigal asamaan moo koy bërëngal muy dem, kenn mënu koo puus ku dul moom. Dañ Ablaye Yàqin Jóob bi mu njëkkee am doom bu jigéen muy taawam, ñu ñëw wax ko maam Cheikh Rafal, daa soonu woon. Ñu ne ko sëñ Ablaye Yàqin de am na gone. Maam Cheikh Rafal ni bërët ni bisimilaay jàmm, nekk malaaka dina am doom. Moo tax leeram góor attanu ko, doom yu jigéen rek la am. Moo jur ñoom say bata xam say bata Xaydara, ñoom Fat Bintu Xaydara, ñoom soxna Ubba, xam na de. Kon pour wax la maam Cheikh Rafal moom leneen la. Sëriñ Basiiru Mbàkke nuy gën a maam Cheikh Rafal Cees, tàkkusaan jot mu bëgg a julli. Maam Cheikh Rafal ni Mouhamadul Bachir, mu ni Fall, na ngaa bëgg a julli? Mu ni waaw. Mu ni ko xaaral ma abal la der nga julli te ñaanaale la ma. Di ubbi di ubbi ba jot benn der. Mouhamadul Bachir, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ndax xam nga der bii bu mu doon? Mu ni ko boo ma ko xamalee ma xam ko. Mu ni ko der bii sa mag ju baax gi sëñ Moodu Moustapha ba mu ganee àdduna ca Muharram ca Tamxarit, gàtt bañ ko toppatooloon ca tudd ga, der ba bañ ko feesee ba noppi, der baa nekk nii, man la ko sëñ Bamba joxoon. Di làmbaat ba jot beneen der, ni ko ndax bii nag xam nga bu mu doon? Mu ni bëgg naa koo xam. Mu ne ko sa mag ga sëñ Fàllu ba mu feeñee ca rajab bañ ko tuddee ba noppi, gàtt ba der baa nekk nii, maa ko yoroon di ko say. Génne beneen der, ni ko Mouhamadul Bachir bii nag? Mu ni bëgg naa koo xam. Mu ne ko ba sa baay bi demee géej te joxoon ñu ndigal ñu toppatoo gàtt, tudd la ca say nopp, sa laaw deru gàtt ba moo nekk nii, julli ci ñaanale la. Xanaa sëñ Saliou wax na ko bis, sëñ Saliou wax na ko bis, nee na ñaari mag ñi xawma ko gën a yéeme. Nee na Sëriñ Touba dafa mës a woo sëñ Moussa Alima Gueye, sëñ Moussa Alima Gueye bu Njaaree. Waaw, sëñ Moussa Alima Gueye moom 1973 la génn àdduna, yàgg na fi. Waaw, sëñ Abdou Lahad moo joxe woon ndigal ñu koy faj fii ci Dakar, mu yebal alaaji Sëriñ Samb, bàyyi sëñ Abdou Khader Samb bi nekk Lamp Fall, moo ko doon toppatoo fajam ba di mu wàccee liggéey 73. Sëñ Moussa Alima Gueye bi ko magam indee sëñ Mor Alima Gueye, ñu ñëw ci sëñ Touba. Boobu fekk na nee na dese na ko lu mat 20 isib pour mu mokkal alxuraan, 40 yi la mokkaloo, nekk lu tuuti. Sëñ Touba ni mokkal nga rek, mag gi ni ko waaw mokkal na rek, fekk njuumte la mokkalul. Sëñ Touba ni waaw mokkal nga kay, nee na ci laa mokkale alxuraan. Sëñ Moussa Alima Gueye ñi dàqoon a bind ci yoonu murit la bokk. Sëñ Moussa Alima Gueye moomu sëñ Touba ko woo bis, sëñ Saliou woo nettali, nee na na ngeen di xool ñaar ñi ku gën a yéeme. Sëñ Touba woo sëñ Moussa Alima Gueye, mu ñëw, ñoom ñaar dong ñu wéet. Sëñ bi ni ko man yow yàlla bul weer sama liggéey, dama lay sant, soo ko mënul nga bàyyi, soo ko mënee nga di ma wax. Mu ne ko sëñ bi lu mu doon? Mu ni ko dama bëgg li nekk ci biir xët yi, nee na téere yu mag la ma jox, dama bëgg li ci biir xët yi nga sottil ma ko ci këyit yi ma lay jox, waaye sunu borom da cee teg benn charte, nee na diir bi nga koy sottee di ko bindaat sa bët waru koo gis. Sëñ Saliou nettali ne loolu ndax yomb na, xët yoo xam ne yu bari lu mu war a bind ay téere, mu ne ko diir bi nga koy sotti ci këyit yi sunu borom da cee teg charte, nee na sa bët waru koo gis, waroo koo xool ba bind te da nga koy bind ba mu mat, ndax di nga ko mën. Sëñ nee na sëñ Moussa Alima Gueye ne ko waaw dinaa ko mën nag. Sëñ Saliou ne la lay xamal ni mbind ma bari na, suba la ko door, ginnaaw timis lay door a àggal te taxawul, mais bind lépp ba mu àgg te xoolu. Sëñ Touba noonu na ko nag bul weer sama liggéey, secret la, man yow yàlla dégg ko mu ne wax. Mu bind ko ba àggal nag, ñëw di ko indil sëñ Touba, ñëw fekk maam Cheikh Rafal daje fa ak moom di ziar si sëñ Touba ci ginnaaw timis gi. Sëñ Saliou nee na bi mu ñëwee moom it tekki nam may ko mu agsi, ndax day bañ Cheikh Rafal xam ci dara, ndax sëñ bi dana ko woon man ak yow ak yàlla. Bi mu ñëwee mu xaddami ko baat bi pour yëglu, sëñ bi ni ko yaa Moussa aqbil wala taxaf innaka minal aminin.
Yàlla nu mu waxee woon ak yonent Yàlla Moussa, Moussa dëgmal si te bu ragal, protégé naa la. Moom mu tudd Moussa ñëw, Sëñ Tuubaa ne ko ñëwal te bu ragal, aar naa la. Mu xam ne daa war a àgg, mu ñëw jël liggéey bi jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ bi jël ko ni ko àggal nga, mu ne waaw. Maam Cheikh Ibra Fall jox ko loxo ne kooku kana Moussa Alima, mu ne ko waaw, mu ne ko Moussa muus nga di, da ngay bind lu toll nii te xooloo ko te juumoo ci. Sëñ Saliou nag nee na ñaar ñi ko gën a yéeme. Mais sëñ Moussa Alima Gueye ni ko yow it yéeme nga di, kenn waxu la ko, noo ko xamee? Kon li nekk ci sëriñ bi noonu la ko xamee. Kon yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp ak gën a bëgg Seex Ibra Fall, ndax sëriñ bi noonu na bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir lim ma bëgg, wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Kii fi nekkoon bu yàggul di door a wàcc liggéey di sëriñ Seex Jëmb Fall, nga xam ni 100 atam mat na moom, donte ñi ñu 26 te bu doon 26 sax mat na. Xam nga lu tax? Ndax hijriya ak miladiya bokkul. Boo ci boolee ati jullit rek faaw nga dolli moom 5 at ci ay atam, te bu dee 95 ans la am nga dolli juróom day am 100 ans. Su dee dem ci miladiya 1921 la am, am na 100 ans. Kon 100 at yoo xam ni jox na lépp ay kilifaam, dale ko ca baayam bi njëkk a wuutu maam Cheikh Ibra Fall, fekk fi tam maamam maam Cheikh Ibra Fall ñaanal na ko, fop na ko ñaanal. Feram bi muy fer fi la fekk maam Cheikh Ibra Fall, mu def ak moom lu mat 5 at. Maamam wàcc liggéey, mu topp baayam liggéey li ko nu nekk sëñ Modou Moustapha Fall. Te wàllu bu am doole la woon sëñ Modou Moustapha Fall, bu kawe ci sunu borom, bu xamoon secret sunu borom yi, sëñ Fallu daan na ko seet. Ba kayam mat mu topp rakki baayam, rakki baayam yépp toppi magam. Bu ñu fàtte ni sëñ Cheikh Fall Baye góor mooy seen taaw di seen mag, bu ñu fàtte ni sëñ Modou Aminata Fall mooy magam. Mu topp leen ñoom ñépp, liggéey leen ba làq seen gërëm, toog di maam Cheikh Ibra Fall. Li mu mujj def rek di jaloore ju rëy, junniy xar la yóbbul xalifa bi, junniy xar tabaski gaa gi yàgg, junniy xar. Ndogu yi li Baye Fall def ku dul Baye Fall mënu ko. Te nag maam Cheikh Ibra Fall noonu na ndab dabe dabe ndab, soo bëggee dab góoru Yàlla del toggi ndab di joxe lekk. Li ñu yóbbu ci ndogu kenn def te kat ndigalu sëñ Touba la woon. Sëñ bi moo waxoon sëriñ Modou Diop Jaxeer te woolu mu moom la Cheikh Ibra Fall la yónni woon ci Cheikh Ibra Fall. Mu ñëw mu ne ko damay am gan, bëggoon gan googu bu ñëwee nga gàttandul ma ko, su ñëwee nga teralal ma ko, buy dem nga gungeel ma ko. Muy weeru koor, shahru Ramadan. Am Cheikh Ibra Fall ak waa këram ci loolu lañu nekk. Sëñ Cheikh Jëmb Fall diir bii mu fi nekk di 15 at liggéeyal na fi ñeenti xalifa yi Sëriñ Tuuba. Moo ko mësa am, kenn mësu ko mësuta am ci yoonu mu ñeenti xalifa laa wax yu mu boole yu Sëriñ Tuuba liggéeyal moo ko mësa am. 2006 la toog, kon liggéeyal na benn at sëñ Saaliw bàggal sa baara. Sëñ Saaliw dem mu liggéeyal Alaaji Baara, Alaaji Baara dem mu liggéeyal sëñ Cheikh Sidil Muxtaar, mu dem mu liggéeyal sëñ Muntaxa. Ñeenti xalifa yi sëñ Tuuba la boole seen liggéey. Talaata maam Cheikh Rafa la ko moom, talaata ñëpp xam nañ ko bisam, talaata la dem. Am nañu ni sax anniversaire 100 ans ci la demee. Kon tawféex ji mu dajale kenn mësu ko am. Jëfam dafa yàggul dara, bis bi muy wàcc liggéey joxe na hadiya bis boobu. Waaw, ni maam Cheikh Rafal defoon la def. Maam Cheikh Rafal bis bi muy wàcc liggéey 1933 juin joxe na addiya sëñ Modou Moustapha ca talaata ja. Moom talaata ji muy demee jox na addiya sëñ Muntaxa mu dem, mu waaj dem bàyyi fi jàmbaar muy kan? Sëriñ Amdi Moodu Mbenda. Mu yàgg nëbbu nag, nekk njaareem rek di suufi bu mag. Xanaa xamoo baayam sëñ Amdi mii, baayam sëñ Moodu Mbenda doomi maam Cheikh Rafal la, 1904 la gane àdduna ca Tasineer fii ci Ndar bopp jaar. Moo daan dawalal maam Cheikh Rafal otoom fu Cheikh Ibrahima sa dem moo koy dawal. Am na at moo xam ne yàggul dara, ñaari rakkaay ca Dakar port, màggalu port gi, man mii maa ko conférence, ñu ma doon waxtaan loo ci sëñ Modou Mbendam Cheikh Rafal ak sëñ Son yi, maa ko conférence. Keroog dafa yónni moom, yónni délégation, ndax 1994 ba léegi mooy xalifa baayam sëñ Modou Mbenda. Te sëñ Modou Mbenda fu maam Cheikh Rafal mas di dem mooy dawal daamam ci.
Am na bis sax muy yóbbu magam sëñ Mortala Fall te tàggoo ñu rek jël daamaru maam Cheikh Ibra Fall jëm si Ndar gi. Maam Cheikh Ibra Fall toog Cees, jikki-jikki ñépp naan fu oto bi ne, fu oto bi ne, di ko wër ci kër gi. Mu téen waxtu timis, maam Cheikh Ibra Fall téen, hee hee, yéen a ngi wër fu ne, waaye oto baa ngi may séen, mu nga ca wetu Ndar di dem, maa ngi koy gis. Su ma bañul woon a ñàkk ñaari doom ak oto, kon damay këpp oto bi, waaye su ma ko defee ñàkk sama oto, ñàkk sama ñaari doom, naa leen bàyyi doom. Te Moodu Mbenda ku déggoon arabe la ak français, français da daan bind lettre di ko traduire, moo jur xalifa bii. Kon Yàlla yen bi woyof ci moom. Ah, te ñaanal sëñ Seex Jëmb, sunu boroom gàttandul na ko ci aljanay firdawsi, mu fekk fa maamam ji nga xam ni lépp Cheikh Ibra Fall la liggéey. Ñaan gii may wax moom la ngeen tëjee, ku ne defal ko. Ñaan gi mooy maa ko gis man fu ko sëñ Tuubaa bind: képp kuñ la tàgge muy jullit, nee na soo ko defalee te mënoo waat ni dem na àjjana, yéefar nga. Noonu la ko waxee. Waaw, faatihatul kitaab ngay jàng ba mu àgg, nga julli ci turu yanant bi, def bisimillahi rahmaani rahim 21 yoon, jàng benn ayatul kursi yi, jàng 40 lixlaas ak benn, def fallaxi ak naasi, julli ci yanant bi, tëj ko ni jox naa ko yoolu jullit sàngam diw. Sëñ bi nee na koo ko defal te mënoo waat ni dem na àjjana, yow mi ko mënta waat ab yéefar nga ko. Ah, faatiha bu sell, julli ci turu yanant bi, 20 bisimillahi rahmaani rahim ak benn, benn ayatul kursi yi, suñu noppee def 40 lixlaas ak benn, def falaxi, def naasi, julliwaat ci yanant bi, yóbbante ko ki nga ko yéene. Sëñ bi nee na koo ko defal te mënoo am yaqiin ni Yàlla jéggal na ko, dem na àjjana, su yeboo nga xam ne sa ngëm wérul, yéefar. Waaw, kon na ko nañ ko def.
Bala ngay jeexal, nga soññ Baay Faal yi ñu wàcc ci Sama Fall defal.
Waaw, Fatiha. Salaatu ala nabi.
21 bismillah.
20 bismillahi rahmaani rahim ak benn.
Dañoo foog ne muy fàtte.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim tout court mooy basmala, boo ko teg Faatiha, Faatiha la njëkkoon, basmala rek mooy bismillahi rahmaani rahim rek nga yem, 20 yoon ak benn. Ngeen noppee benn ayatul kursi benn, suñu noppee 40 lixlaas ak benn, suñu noppee def fallaxi, def naasi, julli ci yanant bi waat, tëje ko, yóbbante ko sëñ Seex Jëmb Fall ak bépp jullit bu wàcc liggéey.
Amiin.
Waaw, suñu boroom jéggal ñépp. في برزق مع عبد كندها وضاب من كل